Ki mooy kan? Fan la jóge? Fu mu bokk? Lan mooy santam? Ñan ñooy mbokkam? Bëgguma ku rax suñu askan.
Bonsoir, salaamaaleykum, nuyu nañ leen fépp foo leen mën a nekk fii ci Sénégal wala ci sous-région bi. On sait que vous êtes nombreux à nous suivre. Evenprod nekk na loo xam ne sénégalais yëpp dañ ko jël def ko seeni biiri xol. Je disais la fois passée que Khaliso mooy meilleure série fii nii ci Sénégal, mais dañ fee toogoon rek moo tax moo ko doon wax. Tey nag ñi nga xam ne ñoo teg tànk fi mu nekk nii Sénégal, ku ne xam na ko, ku ne xam na ko. Yéen seen biiri kër mën ngeen ne ma instant bii nii série bii di Bété Bété mooy meilleure série au Sénégal, il faut le dire, avec un très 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 bon casting. Te aujourd'hui ces acteurs nous ont fait benn plaisir bu énorme ñëw partager ak ñun plateau bii di Evenprod Show. Evenprod Show, on vous rappelle que mooy show bi nga xam ne à tout moment mën nañ ko génne fii ci Evenprod, daal leen koy jagleel yéen sénégalais yi. Tey nag wax naa leen ko, dama leen koy répété waat, meilleure production bu nga xam ne instant yi Evenprod am na ko comme série, Bété Bété la. Te ils sont là ce soir. Ma bëgg ngeen tàccu ba mu fort, yéen ñi nekk seen biir kër ak yéen ñi nekk ci plateau bi, parce que ce soir on va bien se régaler. Ayca, kontaan nañu bu baax a baax. On va honneur honneur aux dames. Dañuy commencer ak suñu yaay yi, après ñu ñëw ci ñeneen ñi. Mère Issa, nuyu naa la, ziar naa la bu baax a baax a baax. Mbaa am nga jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Naka coono xew bi?
Yëguma ci dara, xam nga man damaa yor.
Da nga am xaalis. Après da nga dampu dafay affaire.
Non, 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 dama dàmpu, dañ may kii wal yooyu ay affaire, xam nga. Loo xam ne ñeenee côté bee.
Yoruñu, dëgg la, dëgg la, dëgg la, yoruñu de. Li ñu yor sax dañ ko dajale, wax nañ la ko. Naa ci ñëwaat.
Dañ ko dégg naa dañ ko lebal.
Dajale.
Ñàkkee jom.
Dañ ko dajale, dañ ko dajale, mais yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Maa ngi nuyu téléspectateurs yi nga xam ne actuellement ni ñu ngi ñuy seetaan. Di nuyu sama naataangoo yi nga xam ne nag bu ginnaaw ay jàmm. Te wax dëgg Yàlla, maa ngi lay nuyu daaru, nuyu naa la. Wala man jàppaltuma dara, nuyu naa la. Yéen ñëpp a ngi di nuyu, di la nuyu, di ñaan Yàlla nañu tàmbale ci bisimilah. Yëkkati alhamdulilah rabbil alamin.
Kontaan nañu bu baax a baax. Mooy yaay Ibu ak Idi.
Waaw, maa yaay Ibu Idi.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mère Daara, noo def, yaay Paco?
Sophia, maa ngi lay nuyu, di nuyu àdduna bépp.
Ñu ngi lay fay.
Spectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Evenprod Show, ah, ci émission bu am doole bi ngeen def, ci liggéey bu mucc ayib aussi di Evenprod di liggéey biir Sénégal. Di nuyu nag suñu fans yëpp fépp fu waay mën a nekk, rawatina aussi waa diaspora bi. Loo gis nag dafa am jàppal ma diw. Ñun lu mu guddi guddi, ah, Thiès la ñuy fanaani. Kon donc maa ngi nuyu waa Thiès bu baax a baax, di nuyu sama frères yi ak sama sœurs yi ma bokkal plateau bi, di nuyu aussi sama doom yi nga xamante ni nii ñoo bokk Bété Bété di ko liggéey. Mu nekk série boo xamante ni nii ñu ci remercier sénégalais yi bu baax ci niñ ko accueillir. Wax dëgg Yàlla, bëgg ko ci seen biir xol. Ñi ngi leen di leen wax ni cant ak ngërëm ñeel na leen ci loolu. Du ma lim nag ndax ku lim juum wala nga am ñoo fàttee. Tëgg yi maa ngi leen di nuyu. Sama doom maa ngi lay nuyu. Lawbe yi nuyu naa leen. Père Mbaye maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Am na ñoo xam ne nag jazakallahu xayr.
Noonu la. En parlant des tëgg, dañuy gestu rek daal di nuyu ki nga xam ne moo leen représenté, vu que Pa Ndiaga, xam naa pas de danse yi ñoo jàpp yaram bi, mu daal di koy jox ma xuja, mu daal di ñëw. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax.
Waaw Sophia, bala may nuyoo, damay nuyu tëgg yëpp.
Dëgg la.
Waaye dama bëgg a def.
Waaw, xanaa salle bi amul tëgg?
Waaw, dinaa si ñëw.
Man jaaxle na.
Waaw, dinaa si ñëw. Ñoom Balla ak ñoom Maysa, maa ngi leen di nuyu. Waaw, dafa am lu ma bëgg a def. Dafa am lu ma bëgg a def bala may nuyoo.
Looy def?
Am naa ndox de, mi ngi nii, mais ndoxu Issa Ndiaye laay naan.
Déggal bi.
Kii jàmm la woote.
Ay yow kii laa la yow woo nga naa.
Xam nga lu ma sa jublu?
Ah.
Man gëw ma tëgg, gëw ma géer, gëw ma géwal.
Dëgg la.
Man nit laa gëm. Moo tax ma xuja taal, c'est l'incompris.
Moo laal fenn taluma ne.
Tëgg yi nag juum nañ yebal ma fi, mais nit ñi laa fi toogal, mais toogalu ma fi tëgg yi.
Ah.
Waaw. Waaw, di nuyu waa Sénégal nag, di la nuyu fa, ah, di kontaan lool ci émission bi. Benn lam du yëngu. Parce que Bété Bété yaakaar naa ne fépp la yëngu. Tey sans tëgg yi Bété Bété du dem, sans géer yi, sans géwël yi. Ah, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw caméra yi, di nuyu borom kër gi du Ibou Guèye ci confiance bi mu am ci ñun. Ah, donc di wax rek ne tey plateau bi suppu kànja la.
Dëgg la.
Ñëpp fi daje.
Ah, du ma jël temps bi, on commence.
Merci Makhoudia. Ñu dugg kër Lawbe yi.
Déggal li.
Mais Déguène, bonsoir.
Ci Déguène du lourd.
Ça va?
Ça va bien.
Déguène va dégainer du lourd ce soir.
Na nga def, Sophia?
Ñu ngi nii, ñu ngi si jàmm.
Ça va.
Maa yaa ngi cool.
Maa ngi sant, alhamdulilah. Nuyu naa.
Ani Sow Lawbe?
Mu ngi ci plateau.
Ah ok, d'accord. Kon mi ngi fi. Sow est de l'autre côté. Nañ ci ñëw tout à l'heure.
Nuyu naa leen, nuyu waa plateau bi, nuyu sama collègue yi, di nuyu tamit diaspora bi bu baax a baax. Sama renfort nag ñëwul tey. Sama renfort ñëwul, mais.
Waaye su ñëwoon sax du la may nga wax. Su ñëwoon du la may nga wax, xam naa dafa am cas bu muy toog.
Xam nga man lawbe bu am classe la, moom mooy lawbe Sana Bane.
Su ñëwoon du la may nga wax, da lay këf.
Do may këf. Di nuyu tamit diaspora bi bu baax a baax, parce que ñu ñoo leen di wéttali. Ku ci mel ni période bi nga xam ne seddaay bi foofu noonu métti na loolu, bu ñu wàccee liggéey taal seen télé seetaan Bété Bété, ñu fàttali leen Sénégal, fàttali leen culture yi. Donc dañuy nuyu rek immigré yi ba pare di leen yokk doole ci seddaay bi, métti na trop.
C'est vrai. Merci beaucoup Déguène. Ibou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa lay fay.
Ibou Mbaye wala Ibou Ndiaye wala man daal man dama jaxasoo.
Ibou Ndiaye Mbaye.
Ah, Ibou Ndiaye Mbaye.
C'est que man sama émission moom dara nar a gën a metti. Parce que je parlerai sous son contrôle. Dinaa.
Sa rakk ji bu ko xool.
Boo defee nii daa
Bu ko xool, bu ko xool, bu ko xool, da lay changé.
Boo defee nii ma wàcc. Nii kon Mbaye Ndiaye. En tout cas kontaan kontaan loolu, Sophia.
Merci.
Di am mbégte trop aussi ah. Mais Sophia, mbaa xeeboo sa plateau bi?
Pas du tout.
Dama toog léegi ba si yàgg rek am benn idée bu ma daal. May xool ñi fi toog ñëpp seen temps d'expérience ak année d'expérience bi ñu am ci wàllu théâtre. Boo ko doon calculer day ëpp ay 10 siècles ci expérience ñi nii. Waxuma la ñu toog fii sax ci plateau bi, mais ñi toog fii, ku nekk rek boo waxee sa carrière artistique, boo ko pesé woon ci wàllu film, pesé ko ci wàllu temps artistique, non non, kon beneen affaire la. Ça veut dire que six yëpp mënoon nañu fi jóge dem. Ñee ñëw ah. Ñee ñëw defaat yeneen six ak yeneen six te fii day gën a nice. Loolu mbaa Ibou xeebu ko? Ah non, na leer.
Ñun Sénégalais xeebuñu ko.
Loolu Mbaa Evenprod xeebu Ñi ci am mbégte trop nag, ma am lu ma waxoon semaine bi passée si biir groupe bi, mooy j'ai été séduit par l'équipe technique.
On se régale.
Surtout ma bëgg ñu tàccu leen gars yi franchement bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Ces hommes de l'ombre bi nga xamante ni ñoom ñooy bind, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw, ñoom ñoo ñuy taaral, ñoom ñoo ñuy bégal, ñoom ñooy tax bu ñu génnee nit ñi mën ñu apprécier. Léegi sax nga gis ci télé koo xam ne eh di nga kii nii la mel.
Dëgg la.
Fekk ñoom ñoo fa jaar. Depuis table montage bi, depuis post prod bi, depuis xam nga prise de vue yi yu demee noonu. Et donc je ne fais que les féliciter, di am mbégte trop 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 tey toog ak suñu naataango yi.
Si.
Et puis Père Mbaye Ngoné aussi, on le salue, yow ngay suñu jigéen, donc sant. J'espère que l'émission va se passer dans de bonnes conditions.
Inch'Allah. Merci.
Bon, voilà quoi.
Jërëjëf, merci beaucoup Père Mbaye Ngoné Fall. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ku ne xam na ni plateau bi buñ fi toogee aussi bokk nga ci ñi nga xam ne dañ ñuy jëmmal. Li ñuy waxtaanee tey am na solo, muy Bété Bété, mais dama lay bàyyi nga nuyu ba pare. Boo nuyoo ba pare ma laaj la sama première question laataa may gëstu ci Makhoudia, ñu dugg carrément ci série bi.
Jërëjëf Sophia Diatta, maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant, di nuyu ñi nga xam ne ñoo toog ci plateau bi ñëpp. Démb ak barki démb ma leen daan gis, ndeke sunu borom nee na di ngeen dem ba mës a toog mel ni ki ndey muur. Di nuyu aussi fans yi nga xam ne ñoom ñëpp ay artistes nañu yoo xam ne soo dee xool sax kenn ku ci nekk mën ngaa toog ci place bu sa morom toog. Di leen gërëm di leen sant. Di nuyu nag géer ñi, di nuyu géwél yi, di nuyu ñeeño yi, di nuyu ñi nga xam ne seen ndey dafa nekk géer, seen way jur wu góor nekk ñeeño, ak lawbe yi ñi nga xam ne ñun mënunoo dem baleen ginnaaw, rawatina lawbe sama maam yelli ya nekk njaareem. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Sophia Diatta, di promettre les internautes, mën naa ko wàdde ci Yàlla, Mbaye Ngoné Fall ci wetu Sophia Diatta dootu leen diffuser wala kenn du ñemee jël heure bi ak Evenprod.
Waaw, déggal li.
Moom paa bu neex la rek. Paa bu neex la rek. Ñu nuyu, balaa ñuy ñëw ci question bi ñuy posé père, dañuy nuyu suñu yaay mère Ndak, ñu ngi koy ziar di ko bëggee bu baax a baax. Yaa booy, Yaa booy, ana micro bi déjà, micro baladeur bi, comme ça ñu nuyu ko. Yaay maam Kumba, xale bi yëngal kër gi. Ah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Fi daje yëpp. Ma tàmbali nuyoo bi ci borom kër gi, Ibou Guèye. Di ko wax ne dañu kontaan, ñoom dañu dolli cere yokk ñeex.
Dëgg la.
Sophia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, yaa booy.
Lépp nag dama koy tënk rek ci gërëm ak sant. Gërëm suñu borom d'abord, sant suñu borom bu baax, julli ci sangu-sang yi, ndax lii yombul de. Xëy na ñun daanañu gisee peut-être ci écran bi, am na ñoo xam ne écran bi laa leen daan gisee, mais tey Yàlla boole nañu fii, génération bu nekk mu ngi fi. Dañuy dolli sant. Maase nañu wax mag ñi, maase nañu wax ndaw ñi, ndaxte liggéey bee ñu boole, aar mën na lu ne. Père Mbaye Ngoné, maa ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay nuyu baax.
Di wax ne yàgg naa la suivre, te macha Allah li ngay def dugg na ci xol.
Dëgg la ndax.
Mais Even Pro fi mu ne nii.
Ñoo xew.
Lu dul moom du leneen. Wallaahi, lu dul moom du leneen. Dama sant nag bi ma fi Yàlla boolee. May ñaan nag yokkute ci ñëpp, ndax ñi ma fi fekk ñëpp dama leen def comme sama bopp, ndax gis naa fi ñu ma teg.
Dëgg la daal.
Ñu baax laa fi fekk, ñu yaatu laa fi fekk, ñu mën a accueillir nit laa fi fekk. Am na fu ma jóge, man defoon naa ne foofu rek la woon, mais macha Allah, li ñu naan boo tukkiwul doo xam fu dëkk neexee. Ma bàyyi ba ci kanam.
Lébu yi aussi am nañ fi wàll, mënul ñàkk.
Waaw.
Mënul ñàkk sax.
Waaw, bàyyi li. Bàyyi li, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga soppe dafa wax wax ji, ñun nous sommes des Rufisquois. Man je suis coxotien.
Coxocee.
Ah, lu tax ma ne je suis coxotien?
Coxo.
Waaw, non, le mot coxotien, nun suñu koñ coxo la, fa lañ juddoo te la ne def nañ ko.
Coxo fu mu nekk ci
Coxo mu ngi nekkee rentrée Rufisque, maanaam ñun kenn yebuñu Tëngéej, ñooy lébu yoo xamante ne daanaka kenn yebuñu. Bu waxee ngañ sàmba wax lébu gi. Kon donc mu nekk loo xamante ne dañ daan dem stade, ndeysaan. Li tax ma wax le mot coxocee, daan dem stade, jeunes yi sax dañu ragaloon. Bu ne ñan ñooy football, ñu ne les coxocee rek ñu tiit, wala ngañ sàmba wala yooyu. Mu nekk loo xamante ne boo ne je suis coxocee rek, gars yi xaw laa xoolaat quoi. Moo tax ma ne je suis coxocee aussi. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp ñëpp, di gërëm tamit waa Rufisque, ndax ñun ay doomu Tëngéej lañ, ay doomu lébu lañ. Waaye tamit bu loogu weesoo, man dama gërëm ñi nga xamante ne waa Even Pro, kenn du ñoom. Nekk naa nag fa ne élément daaray Kocc laa jaar ci yeneen yeneen yeneen, waaye damay wax ne li ma gisagum fii, ah, xanaa waa Even Pro génn ma de, waaye génnu ma de. Xanaa nga génn ma, waaye génnu ma de.
Bu la dàqul demoo.
Waaw, ba loolu bu weesoo nag, vraiment di wax ne tamit maa ngi gërëm ñeeño yi, tëgg yi, lawbe yi. Dund na ma si tuuti, ndax tamit am na loo xam moo tax bi ma ko joué loo tamit dama tiit, ndax tamit dama dund loogo ak suma maam Mbay ñanga. Ah, moo tax bu may wax loogo sax sama mbokk yëpp tëb. Waaw, vraiment mu nekk loo xam ne ay histoire la yoo xam ne ci lébu yi, mais boo dee xool tamit ñu ngi sant Yàlla ndax mu ngi dañ. Xam nañ ne loogu du dara.
Kontaan.
Parce que tëggal lég géwél laax ñeeñoo ñëpp a yem.
Jërëjëf.
Boo xoolee ñun ñu ba njëkk ba dañ ko daan dund, waaye léegi mu ngi jeex.
Dëgg la.
Parce que lii nag Even Pro dafa ñëw laal loo xamante ne kenn ñemew ko laal, waaye dafa yee loo xamante ne kenn ka nekk ka doon nelaw di nga yeewu.
Dëgg la.
Muy loo xamante ne wàllu histoire bi kenn ka nekk ña ngi siy waxtaan di wax ne lii man suma mbokk lébu yi dama dem Bargny, ña ne ma waaye lébu waaye bàyyi sëy boo ko am waay. Ma ne wax xanaa yéen doon ni ay lébu, maa ngi leen a sonde. Waaw, waaye loogu moom lan, waaye bàyyi sëy bi am unaan man ay lébu wax lii, waaye loogu ak existé wul la ma wax. Ma daan naa kon nag affaire bi mu ngi dugg gaa yi di wax ne sant Yàlla vraiment tamit Even Pro laal na loo xamante ne fa dëgg Yàlla lu kenn ñemewul woon laal, waaye dafa yee loo xamante ne tamit mu ngi doon nekkoon ci di rumba ndaat te kenn ñemew ko ak kon di ko gërëm di ko sant. Mu ngi wane ne rek tey jii boo demoon hôpital amul deret jaa xamante ne deretu lébu la, Wala deretu tëgg wala deretu lawbe. Parce que damay wax, ma wax ko fii di ko seede. Gis nga jee asu sare suma xarit la.
Dëgg la kay.
Ndeysaan sare maabo.
Waaw.
Dama ñëw mu ne ma ah waa li bu yaa ñu wax lii. Ma ne ko man affaire bi daf ma déplané sax de. Mu ne ma dama laa tooñ rek, demal nga joué ji la ma wax. Lii du dara. Ndeysaan mu ñemeloo ma wax ma yaa xamante ne parce que man moom la ma doon xalaat.
Ndeysaan.
Ndax lu ne la may defal.
Dinaa ñëwaat ci loolu
sama xarit la boo xamante ne lan lañ seq. Kon Yàlla su jàmm
Jërëjëf, jërëjëf. Ci sa wet nag ki nga xam ne drapeau ñeeñooy moo ko téye ca kaw. Maam bu jigéen Feeling Paaj moo toj nag xew mi. Ñenn nit ci su mais maam moo toj xew mi te maam ay 4 secondes rek la toj xew mi. Maam ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sophia, maa ngi lay Di nuyuwaale Père Ngone ak képp ku toog ci plateau bi.
Maa ngi lay fay yaay.
Ndax déjà yéen suñuy fans ngeen woon ba pare. Man aussi bokk naa ci ñi mujjaa ñëw aar te ñi ñëpp fi laa leen fekk. Kon man samay fans rek ñoo ko fi. Pare ñu bëgg leen ndax kafuma ci. Yàlla rek tax. Yàlla boole waat ñu fi. Man dama naan su ma bokkul woon ci Bété Bété man dof laay sax may joué, man dof laay. Ndokk nag ba ma fi Yàlla boolee. Muy rêve boo xamante ne ñëpp fi lañ bëgg.
Maam boo
te Yàlla fi Yàlla indi ñëpp nag, Yàlla fi ñëpp.
Dégg li ngay wax su nekkatee micro parce que ñi lay seetaan dañ laa bëgg. Te bëgg nañ dégg li ngay wax.
Wax nga dëgg.
Donc li ngay wax dafa am solo nga ni bii mooy sa première production.
Non, non, non.
D'accord.
Waaye xam naa ne daal bi ma gën a yëg sama bopp.
Fii la.
Fii la bokk. Te Yàlla bu mu gaaw a jeex.
Déedéet.
Man Bété Bété bu jeexee sax damay continuer di ko jouer man dong.
Makhoudia.
Waaw.
Dañuy dugg sa kër de.
Ah.
Aaw buur këram ni aaw biir këram ngi nii toog, ki ci ginnaaw moom ay waxam waxuma ko.
Kookal la.
Mais ki ci kanam.
Kan moo nekk si ginnaaw?
Sama njëkke, sama njëkke, sama njëkke.
Non, dama lay wax boo bëggee.
Sama njëkke.
C'est que yow non, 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 yow sa bopp mënoo sànq sànq da nga ne non mënuma far fii, c'est normal.
Waaw.
Sa ñetti jékki kenn bokk ci kenn xeet.
Waaw, mais yaa ngi indi.
Kenn bokk Waaw, ñu ngi ci Bété Bété.
yaa ngi indi discrimination. Waaw.
Discrimination
Bété Bété lañ nekk.
Waaw.
Ñu ngi ci Bété Bété.
Waaw.
Waaw, ku nekk ak fi nga bëgg a far.
Mais lu tax nga njëkk a jox Fatim Thiam?
Man moom laa faral.
Parce que maay aawa.
Waaw.
Fatim Thiam moo mujjee ñëw si émission
Aaw buuru Gis nga ami ci sa ginnaaw naan ma yaa manqué.
Maay aaw buuru këram.
Lii laay waxat. Ñëwal Fatim.
Waxal.
Ay ca asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
May nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di kontaan ci émission Evenprod Show. Di wax ne macha Allah, Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu émission.
Amiin.
Comme ni ko ñëpp waxee rek, man Bété Bété à chaque fois moom laa suñu waa kër nee naa leen lii mënu woon ñàkk Sénégal. Mënu woon ñàkk ci àdduna. Lii moom buñ ko tuggul woon leneen lay doon. Parce que man ci ni ma gisee gisuma leneen loo xamante ne waroon na ko mën remplacer fii ci àdduna. Affaire bi neex na, ñëpp bëgg nañ ko, gars yi dañ koy xaar ak impatience. Vraiment daal mu nekk loo xamante ne macha Allah daal. Donc mention spéciale à Ibou Guèye. Ibou ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal suñu équipe technique. Di ñaanal képp koo xamante ne acteur nga ou actrice bu nekk ci film bi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah daal. Baatu na record bi.
Waaw, ana sa doom bu jigéen ya?
Sama doom bu jigéen mu ngi sama ginnaaw ni. Ah, maa ngi ko doon seen sànq nii de.
Jëkkëram mu ngi fii toog de.
Waaw, mais romboon na ma léegi nii de, sama doom bu jigéen bi de romb na ma léegi.
Foo ko fekk mi ngi maquillé wu ak a defaru.
Kan la moom?
Ci boppam moo am problème.
Kan la moom?
Xanaa chéri Ibou.
Waaw, chéri Ibou nag du ay fo nag.
Quand même.
Chéri Ibou nag du ay fo.
Kontaan nañu.
Waaw, vraiment ñu gën a kontaan, vraiment ñu ngi kontaan bu baax a baax, macha Allah.
Derrière ñu Heureux bi bon, ils étaient heureux ba keroog ba instant bi ñuy marié wu.
Merci beaucoup. Mais bu jox Ami Mbaye kii bi, dégg nga, bu jox Ami Mbaye.
Non, du ma ko jox, gisoo ni ma koy tëbee, defal nii.
Voilà.
Bul jaar foofu, jaaral nii. Jaar, gis nga, gis nga. Non, ñooñu donc Paco ak Chacha du ma leen wax loo léegi. Damaa bëgg Sénégalais yi di leen xool rek, parce que xam nga instant nekkuñ ci jàmm. Te instant ñu dañu bëgg nekk ci jàmm. Léegi ci Idi la ñuy dem, mu représenté xale yépp ci ginnaaw. Dinaa ñëw, Ami Mbaye du wax léegi. Dañuy dem ci Idi. Gis nga Chacha ak Paco ni ñu toogee, mais gis ngeen Saw Lawbe ak Amina nu ñu toogee. Jàngat ngeen Saw Lawbe ak Amina, problème bi nu mu defee. Ñett nit ñoo nekk seen diggante. Seen problème kañ lay jeex?
Dégg ngeen.
Idi, chéri Dégeen.
Je t'aime. Bii nga damay sóob rek nabu ma ko yow la.
Man xam naa ne na moo bigé nii.
Donc wax ji du bari parce que buñ naree nuyoo ñun ñëpp, Émission bi day jeex de.
Day compliqué. Tout à fait.
Da nga ciy dugg ah.
Waaw, noonu laay def.
Man je tiens juste à féliciter Ibou Even Prod, parce que dafa am lu ñu ma gëmloo.
Lu ñu doon wax naan ay ñaari kuy duñ bokk mbalka, du dëgg de.
Dëgg la.
Fii ay 30 kuy bokk nañu mbalka te ñëpp a ngi naan.
Ñëpp a ngi feeñ.
Loolu vraiment dama naan jàmbaar la quoi. Sincèrement jàmbaar la. Man sax man neexuma woon décroché. Déedéet, mais Ibou dafa ne kii dinaa ko décroché, dafay ñëw. Keroog ba ma ñëwee, ndeysaan, Sénégal yëpp kontaan. Ibou guerrier la quoi, félicitations ah. Donc du coup ma lay bàyyi rek ñii.
Kontaan naa.
Waaw, amul lu ñu wax.
Dina ñëwaat ci ñoom.
Yow dugal ci émission bi directement. Man lu taxoon ma ñëw rek mooy wane woon ne sama grand Du woon pour mbaar.
Da nga sañse. Da nga sañse.
Pour yii la woon.
Franchement yu am classe.
Ah.
Mbaar mu pënd mi.
Ma yóbbu ci ay nag.
Ñu bàyyi leen, ñu bàyyi ñëpp ñu solaat seen mbubbu acteur, parce que su ma ñëwaatee ci plateau bi, ku may wax ak ci yéen ak ñi nekk ci ginnaaw ñëpp, damay wax ak ñoom en tant qu'acteur. Ñu dellu si Bété Bété. Am na ku fi jot nag convocation, li mu def yëpp gis ngeen ko. Dinaa ñëwaat ci moom. Ñeme na ay wax waaye daa ragal police. Ah, man dama tiit, man ba mu yuuxoo damaa tiit. C'est un problème. Dinaa ñëwaat ci moom léegi, dafa sañ sama njekk, waaye bu demee foofu dina xam. Ñu ñëw ci xew bi, ndax instant bi xew bi moom mooy buzz. Le temps que may ñëw léegi nii ci Makhoudia, damay ñëw ci mère Issa ak mère Daro. Ñi ngi ci biir xew bi, ñu replonger encore tuuti rek ci biir xew bi. Mère Issa ak mère Daro, Ami Mbaye ñëw andi 8 millions.
Ami Mbaye nee na moo dimbalee càmmañam 2 million. Beneen 2 million gi ci sama loxo, muy 4 million ci ndimbalu càmmiñam. Ami Mbaye riis sama.
4 millions dugg na.
Nga dellu ko jox ko, fëgg ko 30 millions ba pare, jël cër bi rocc ko ci moom, jox ko keneen.
Nee na ma wax kan mu njëkke ak kii njëkke kee njëkke. Ibrahima Ndiaye mii, Issa mu ndaw mii mooy première njëkke bi.
Muy andiwaat problème mu caste. Lu tax nga réagir noonu ci biir xew bi, ñëpp toog, nga defee ko noonu?
Waaw, xam nga man tam noonu rek laa mënoon a doxale, ndax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
Déedéet.
Kii maa ko jur. Bu fekkee day may cër, mu wax ak man ba pare, ma xam nan la ak naka la. Du dëgg? Xam nga boo xoolee sax ci biir film bi ki après daalo nee na ko ndax cër bi nga joxe yaayam yëg nga ko, ndax fii loolu suñu cosaan la.
Dëgg la.
Du xale mooy dem naan dama kii mooy sama njëkke wala kii.
Doo bàyyi ba ñëm kër gi wax.
Fii lañ koy waxee.
Bàyyi ba ñëm.
Fii lañ koy waxee, ndax fii nga ko defee. Ma fajee ko fii. Ma fajee ko fii. Maa leen ko delloo. Xam nga sax bu dee dëgg rek mooy dëgg. Xoolal, ñoom yaayu ku jigéen ki moo leen waroon a teral, moom lañ waroon defanteel wala daaro. Yaayu ku jigéen ki moom mooy nangu ay teraanga njëkke, mooy joxe ay jokkalante ak ñoom. Mais ñoom daf ma tëb, moom moo njëkk a defanteeg man.
Dëgg la.
Ndax moom dafa tëb kooku ñëw ci man bëgg a defanteeg man, dama wan ne nii laa toll. Ah, ma wan ko ne nii laa day rek.
Nga def li nga war a def.
Waaw, ma def li ma war a def rek.
Ah, mère Daara dafa.
Ñoom daal ñoo fa nekk daal di tël tël.
Waaw.
Daara moom moo xam.
Mais da nga leen bàyyi ba ñu joxe ba pare nga jóg, loolu moo fort.
Waaw, dama leen bàyyi rek, wan leen ne géer noonu lay doxale. Day bàyyi géwél yeeg ñeeñ yi ñuy tilli tilli gën a njeex la njeexi rek. Bu ñu paree rek mu def li mu bëgg a def.
Baal jàmbur, ah non, du sedd de. Baal jàmbur du sedd, baal jàmbur.
Bàjjan, bàyyi mu sedd.
Mère Daara, ana 8 millions yi?
Bàyyi mu sedd.
Ami laajte na ko, mais man tamit lu amoon importance si man, parce que loolu bañ xaalis ba dem noonu ndax saay.
Xam nga Sofia. Dina ko jëli moom ba ànd ak jabaram tàbbu ci gétt sëy bu gerte bu lay ndaat lay dugg. Waaye bu mbooyaa ba ñu bàcc ko ba dus des rek, aw xel rek la mën a génne.
Ngeen dégg dëgg de.
Waxatal, waxatal.
Ndax xam nga ne xol xasan na te wokkee si ko baaraam jotu ko.
Déedéet.
Waaw. Parce que man doom ji dama ko jur rek. Doom joo yëgul nag, boo ko juree mënoo koo topp. Bi ma ko yëgee it ma am sutura, waaye sama càmmiñ da ko yëgul. Ibu nag dafa delloo la woon fa woon, gor su baax day delloo la woon fa woon.
Damaa baax.
Mu jël njëkkeem may ko rakkam, ma def li ma war, ndax ku ne xam na ne balaa nday joxe njëkkee joxe ba pare. Ma jàkkaarloo moom, jëflanteeg moom lu baax, ndax Ibu taar bi ci géwél gi la ko jëlee, ngor gi ci géwél bi la ko jëlee, sax bi ci géwél la ko jëlee.
Ay waay.
Waaw waaw.
Boo dee wër sax xale bu góor pire wala gentleman, ngéwél la am, xoolal sama taaw.
Waaw, wil Paco yow.
Waxante dëgg, dañ leen gentleman pire ngéwél la am. Ibu Mbaye nii toog.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga am na différence ak ñeeño yeeg géer yeeg ñoom.
Ah.
Waxante dëgg, boo ko xoolee moo.
Ah, dañ ñoo boole si guerre bi.
Mais yaay, maa ngi seen Safietou muy dugg si. Safietou moo ne woon ku mu arawloo sa yaay.
Nga fondeloo Waaw.
nga fondeloo sa famille. Safietou waay. Waay, tàcc leen waay. Ay waay waay, tàcc Leen waay, tàcc leen waay.
Maa ngi
Aïcha. Aïcha, Aïcha, kooku mooy Safietou. Gis ngeen mu nekk actrice boo xam ne Even Prod daf ko inclure ci série bii di Bété Bété, mu am message bu fort bu mu lancé. Parce que après dinaa ñëw ci personnage am. Parce que ils n'ont pas choisi n'importe qui. Elle, je la connais. Nekk na nit koo xam ne dafa gëm boppam. Et c'est très très normal, dinañ ci ñëw tout à l'heure. Et c'était un message fort bu ñu lancé si biir Bété Bété, boo xam ne dinañ ci ñëwaat ak lawbe yi ba ñu gisee xale bi nu ñuy réagir, yooyu yëpp daañu ci ñëwaat. Yaa booy, maa ngi lay bàyyi nga dellu fa nga nekkoon.
Waaw, la woon démb nag moom moo ko sonal, waaye ku ne xam na ni bëgg du bañ.
Déedéet.
Dafay naxe, waaye bañ du bëgg dafay ware.
Dëgg la.
Nekk ay dëgg yu dañ. Moom li ko toppoon démb ba ko topp ba tey, mais man li ma war rek laa def ak sama njaboot. Mooy sama doom, sama taaw bu ñàkk a ñaawu jigéen bi may nañ ko cër mu ànd ak doomu ndeyam baasi.
Ah waaw.
Ñëw.
Ami.
Def li ko war. Indi teraangaam jox magam.
Contre naa ami, mais ami moom cër bi nag yaay.
Léegi laa la wax. Keroog ku wàccoon ruy ngay reer.
Non yaay nag bu may Non yaay, bu may tudd.
Maay dogal.
Non, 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 loolu.
Wóor na Yàlla cër boobu du fi dugg. Fodé Mbaye yaakaarul moom xoolal Fodé Mbaye.
Waaw, baax na.
Yaakaar na cër sama biir kër ak njaboot.
Waaye keroog wat Fekk na sotti.
Baax na. Baax na.
Keroog wat leen fekk na sotti.
Waaye man daal damay def li may def rek.
Mais Issa, mère Daara, dinaa ñëw seen biir léegi.
Léegi bay na taaw bi du tudd.
Ma ñaa non, ami moom mënul ñàkk ci kër gi, loolu moom mënu fee ñàkk. Ah, léegi Père Mbaye Ngoné Fall, ñu ñëw ci yow un peu. Ñu ngi waxtaanee caste ci série bi en général, loolu la. Ñi nekk ay ñeeño, ñi nekk ay lawbe, ñi nekk ay géer, mais bëgguñoo jaxasoo. Autant naka ngeen doon gérer genre situation yooyu?
Waaw, loolu day jaata dafa yàgg ci réew mi. Yàq lu bare bari loo xam ne li mu yàq moo ëpp li mu defar. Li mu yàq cëg njëlbeen moo ëpp lu mu defar, am ñu koy dund ba tey. Waaye nag comme on a aboli l'esclavage, njàppum njaam amatul, kenn gënatul kenn. Soo duggee ci armeel yi mënoo ràññee armeelu géer gi ak armeelu géwél gi, mënatoo xàmmee kenn. Looloo tax sax nu xaw a teggi tànk ba lii di am di am, gune yi di fippu. Ndax soo xoolee léegi gune yi doonte konte seen baay géwél la wala ñeeño, ñoom gëmatuñu loolu. Ki moom cër bi moom na nga koy jox. Ñoom amuñu complexe boobu. Mais seen ndey comme seen kër maam la mu fa daan dund démb ak bërki démb, dunu laa ñeeño.
Dëgg la.
Soo nu lettee sunu kawar day dagg.
Déedéet.
Sunu ëmbee soo toogee sunu lal nu wasin.
Am na ko mu daloon.
Dama ni la yaa dugg sama appartement toog sama lal nga jóg dem sama ëmb tuuru. Ay dëmm yi.
Sunu solee sa mbubb doon ràmm.
Dëgg la.
Dunu wujje ak yow. Dunu bokk génn góor, sunu bokkee génn góor loo ëmb dina taxaw, man lu ma ëmb mu tuuru. Loolu nan jàpp di ko topp di ko topp di ko topp di ko topp, te loolu ni nga ko jëlee ca démb ak bërki démb.
Te loolu da daan am, ngeen ci daan teg seen bët.
Lan moo waral mbete sago wéeru géy sumpas ŋàñña kaddu palukaay Dakar àlla yaana kaddu falukaay fanan daan falee.
D'accord.
Sumpas ŋàñña garabu sump bu rëy la boo xam ne bala noo fal kenn ngay dameel wala ngay teeñ dinañ toog topp sa kër baay ba sa kër baay jeex, nu topp sa néegub ndey ba sa néegub ndey jeex, nu xam ndax laalul dara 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 ci géwél wala ci ñeeño wala amul dara lu ñuy xeeb. Moo tax maam Birima Maawo Ngoone Fall ba mu jotee ak damel teeñ Ëmëri Ngoone Ndeela Kumba Jaariñ ba dem Njoob, ba mu dem ba xeex fa ba nu wàññi ko, nu ëlbatiku mu yokk gàddaay ga dem Siin Saalum ba nu may ko fa soxna suñu wax Koddu Juuf.
Ay waay ndaw Saalum.
Day dugg histoire de moom.
Doonoo taxaw ne ko ñu ngi lay may Koddu Juuf, waaye ay baayam, ay nijaayam, ay mbokkam, ay bàjjenam, ñoom ñëpp ay lingeer nañ ci Saalum. Rikk waaye soo demee Saalum wala nga dem ñibbiwaat ba falu damel ci Kajoor, na nga ko def lingeer. Mu ne leen du ma ko mën a def lingeer ndax ñun waa kër Maawo Ngoone Fall doonoo baaxoo suñu takkee soxna suñu ñëwee ba ci pays bi doonuy fal suñu ndey lingeer, daal di fal suñu aawo lingeer. Te su ma demee foofu leer na ma ne dinañ ma may soxna, te kii damaa nekk ci gàddaay moo tax ñu may ma ko lingeer Koddu Juuf. Moom moo jur ma Koddu ak Maawo Ak Samb ak Candeela ak xaar ma ca Jaxaaw.
Waaw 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 waaw.
Nu may ko ko mu ñibbisi. Bi mu ñibbisee, la mu digge woon ak ñoom def na ko. Noonu na leen du ma takk ci néegu géej bi, ndax su ëllëgee su ma dalee ci néegu géej bi, bete bete lay doon, ndey faal baay faal doroobe lay doon, te kon su ëllëgee ay doomam doonuy sut doomi Codou Diouf yi.
Jërëjëf papa.
Doon leen di ëpp doole. Moo tax ba mu ñëwee jëlul kenn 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 ci néegub géej bi nga xam ne noo dëkk Kajoor.
Dëgg la, kontaan.
Dafa ñëw rek daal di taxaw. Loolu doon ko daan bañ démb ak bërki démb.
Ba tey jërëjëf.
Mais tey toj naa, loolu amatul.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ñu ñëwaat ci amitié wu Makhoudia ak Alkali. Ñu nuyu bu baax Makhoudia, Makhoudia mu ndaw mu ngi fi.
A ñëw na.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, waaw. Donc naka ngeen dundee seen amitié boobu noonu ba ñu dem ba ci saison yii nii ngeen nekkaat ci jàmm, mais suñu fàttalikoo saison 2 bi féewaloo wen ngeen ba ñu jubóole leen, mooy wane force li nga xam ne moom mooy cast ci série bi. Te nekkoon na séquence boo xam ne ñu ci bëri ñi jooy nañ ci, ñi am na ci lu leen neexoon ba ngeen di juboo, mais seen tàkkalikoo, comment, naka nga ko dundee woon, yow mi nga xam ne nee nga gëmoo li nga xam ne moom mooy caste?
Waaw, mu nekkoon nag séquence bu metti, parce que boo xoolee ne ci biir série bi yëpp Marème Sall xas na ma, nee na ma tëgg Xaraamata Njaay, donte jàkkaarloo woon nag man wax ma ko, am naa ko baatu ginnaaw, ma avalé ko. Mais maa ngi yëg ne tëgg laa keroog ba ma alkaali ne tëgg Xaraamata Njaay bi, li Marème Sall doon wax dëgg la, yow yaa rey sama jabar.
Dëgg la.
Waaw, keroog ko xool séquence bi sax xam ne blessé na ma, parce que maag moom depuis ñu nekk xale, suñu parents yi wax nañ, mais mosuñoo gëm loolu. Tey moom mi nga xamante ne mooy sama moitié mu wax ma loolu. Waaw, keroog laa sentir ne man ñeeño la, parce que moom ma accusé ne ñeeño nga tëgg Xaraamata Njaay bi. Ma xool ne nag kon baat bi ma dund tey mu metti ma, xeet gi ma bokk, parce que xeet gi ma bokk muy ñeeño, marginalisation bi si ñun ñoo ko gën a dund. Te père du ma bàyyi ma.
Ah, ñeeño ñoo ko gën a
ñoo ko gën a dund, parce que wax na ko léegi si biir wax mu ne toog ci lal ñu ne yaa tuur sama ëmb jabar, jin nañ ko sama jabar ak ñeneen ak ñeneen, wala yaa ngi ànd ak alkaali mais yaa ngi avancé, moom mi ngi dellu. Comprendre nga, jeena ba taal ba muy ñëw di sëy si, dafa ñëw sëy si juste rek, defe naa maxu ñàkk liggéeyam tombe mooy waral ay gaaf. Mais loolu yëpp dund ma ko woon man xujja ku ko xam ne day avalé, mais ba ma sama xarit xasee ci laa koy doog a yëg. Mais séquence bi ma dàqal si séquence yi mooy bu muy jubóog moom, parce que maak moom dafa am benn maire ne ma yéen bu ngeen juumoo di ngeen juumloo ñu bari, parce que seen amitié dafa tax ku ñàkkoon amitié Sénégal rek dem na Wuti ko.
wuti ko.
Te man sama sœur, sama mag, sama meilleure copine am ñeeño la. Donc man ak alkaali daf si doon gis boppam. Ñu dégg lu nekk nag, mais ñoom ñaar ñu téye relation bi ba tey. Donc daal jàppal ne Makhoudia ak alkaali ay symbole lañ, gëmuñu ñeeño daal ak géer ak loolu.
Dañuy ñëw un peu laata mooy dellu si dëggeen te lii sax daf koy intéressé, ndax Bassine, convocation bi il faut mu ñëw ci, parce que cybercriminalité, parce que Bassine, yow déjà live bi, live bu rëy nga taal, wax lu la neex. J'espère que di nga wax fële di nga waxoon fii, parce que ba nga taalee sa live lu la neex nga wax. Sa copine tamit tontu na la ay bal ba pare, ami bàyyiwu la noonu, nee na nga tontu. J'espère que booy dem di nga ko yóbbu, parce que boo ko fa bàyyee, jox leen ma micro bi, joxal leen ma micro bi Bassine, parce que boo ko fa bàyyee dañ la téye, mais yóbbaale ko ndax moom dina wax ba nga génn.
Waa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu toog ci plateau bi. Di nuyu téléspectateur yëpp. Képp kuy seetaan émission bi rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, mi ngi noonu. Ah, gis ngeen ni mu fa demee de, ndax sama mbokk la, ñoo bokk ndey. Waaye nag ah, dugal na ma ci musiba boo xam ne mbiru police moom, bu doon sax police baax na, mais cybercriminalité loolu garaaw na, mooy ñuy sol tenue yu rëy yi te foofu wóorul, à tout moment mën nañ la tëj un mois wala deux.
Xam ne tey boo fa demee naka nga koy dundee, parce que man xam laa bëgg nga dem rek ñu tegal la sa live bi, yokk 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 affaire bi muy fort, ngay saaga.
Mais heureusement saagaw ma, waxuma lu rëy. Man kee déedéet, Sénégal xamuñu ko. Gros soutien, petit slip. Yow bu ma nee balan di nga xam fi may waxee. Da ngaa engagé jeegu samp. Yow yaa gënoon xam ne sama tontoog yow añu mool la, lu mu guddi guddi Man gros soutien petit slip dong laa.
Dinañ ko añ.
Loolu laa ah. Non, loolu rëy.
Bu rëy boobu nga wax ko loolu.
Waaw, moom li ma wax yëpp nag. Ah, Sénégal nag xamuñu ku tooñ ku fayu lañu xam.
Ah waaw, baax na, moom tuuti la la waxal nga waxal ko lii.
Ah mais garaaw moo ma laay fal daal, man it ma sampal ko rek. Léegi buñ demee nag, dinaa xool nu ma koy defee ba génn ci.
Na la topp de, ki sawet na la topp.
Day dem kii rek.
Na la topp, bu ko fi bàyyi.
Dina dem de.
Léegi Ami, joxal ma Ami micro bi. Ami, bëgg naa xam lan moo la poussé à ce que yow nga jàpp ki nga xam ne moom mooy Bassine, dëbb ko, topp ko, naan ko defal live, defal live, defal, te man xam naa ne yow bu dem jotee doo dem, di nga wax ba génn ci.
Salaam tout le monde.
Salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. Man yow yaa gis man ma wax ko mu laay.
Yaa ko ko wax. Yaa ko ne tontul. Yaa ko ko wax, séquence bi dañ ko teg léegi fii moom loo fi wax rek mën nañ ko tegaat yow.
Tontul. Wax ko ay bal, wax ko lu rëy. Gis nga ñoom buñ la rëqalee ni live la, da ngay essayer jël si ñoom kilo libre ñu reculer. Te kaay ma wax la, gis nga sénégalais dañuy suivre. Nit bu xasee ba génn wax lu bon si sa ay produits, ñoom ñëpp dañuy jàpp ni loolu dafa bon. Kuy ñemee ci jënd si yow.
Benn nopp lañ.
Mi ngi noonu. Kon nag génn nga wax ca fin wu speech ba nag, essayel sa baat noo koy lox loxolee.
Ma jooy.
Dolli si ndeysaan ñu mën laa xaw a yërëm, du noonu.
Mooy doxal
Tuuti man maa ngi ñëw dem, waaye naa tapote si yoon bi.
Yow yaa ma gis ma wax ko moom mu laay.
En tout cas miin nga ko sama télé.
Moom
moo ko wax.
Kuy jëkkër ji.
Waxoo.
Man de man ba ma ko rombee.
Elle est capable, moo ko ne sampal ko live.
Man bi ma ko rombee muy live di wax ay gros mots sa laa désabonné.
Yow nga ni ko maa ngi nii ci yoon bi, dama lay tapoteel, loolu yëpp nekk sama xel.
Man maa waxoon lool. Kon rab bi la. Mère Fatma jógu si. Loxo mère Fatma jógu si. Bu demaa ko loxo mère
Man sax da nga koy jiiñ IA bi, xam nga am nga fitam pour man da nga koy jiiñ IA bi. Ñëwal ma ci Amina. Amina, comment vas-tu? Bonsoir.
Bonsoir.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Naka Foo ko bàyyi li nga waxoon te ko yóbbaale wala ngay toog? Amina, dëgër nga bopp, saw law bi wax na la ba sonn, lu xew bu ci dem ngay toog.
Non, bébé mi ngi si ay loxo yu wóor.
Ay loxo yu wóor.
Voilà.
Dégg loolu.
Non, kii moom man bu ma wax ay waxam mi ngi noonu. Il fuit ses responsabilités.
Nekkul ci jàmm. Nekkul ci jàmm. Dama nopp, nekkul ci jàmm. Alors Amina, comment tu vis cette situation? Déjà muy message bu important bu ñu jàllale fi nga xam ne mooy Bété Bété, mooy sa doom juddu am benn handicap. Naka la ko parents yi di dundee? Au début t'étais pas à l'aise, daawoo toppatoo sa doom. Il faut que ñu ñëwaat tuuti ci situation boobu, muy message bu am importance bu ñu lay bàyyi yow mi nga xam ne yaa joué rôle boobu, nga ñëwaat ci.
Oui, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan le fait que ma ñëw fekk fi suñuy papa, suñuy tonton et tout, et tout le temps ñu ñuy teg ci yoon bi, di ñuy guider, voilà. Et que ñu ngi remercier Evenprod aussi bu baax ak tonton Ibou Guèye. Par rapport ak message bi ci affaire albinos bi, vraiment jàll na et que touché na ñu bari bari bari, parce que ce sont des choses yi nga xamante ni bari na ci kër yi, même bu nekkul ci cadre albinisme sax. Y en a d'autres yi nga xam ne ay dañuy judduwaale ak ay handicap et tout. Man mii sama propre frère, doomam mi ngi am 12 ans mais ba léegi doxul. Donc loolu bi ma ko joué benn instant xalaat naa ko ci et tout, te bari na aussi ñi koy dund, donc voilà.
Aïcha, c'était un moyen pour yéen ngeen may leen force, parce que c'est pas évident, loo xamul xamuloo ko.
Mi ngi noonu.
Mais avec le temps apparemment yaa ngi rattrapé wu nànk nànk nànk, yaa ngi bëgg sa doom, yaa ngi koy toppatoo.
Oui, avec le temps.
Dinañ ci ñëw léegi nii sax waxtaan ci ak Safietou, sama turandoo bi. Laataa loolu ma maam Kumba duñu romb papaam, dañ koy nuyu, Côte d'Ivoire la jógee, dañ ko ziar bu baax a baax. Papa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Ana maam Kodou?
Maam Kodou mi ngi fii.
Ñëwul, bu ñëwoon du baax. Maam a ngi toog.
Macha Allah.
Maam rouge la laal.
Non mais xam nga fii, macha Allah, li muy leer leer yëpp, moom bu fi duggoon ak leeram mu gën a leer. Macha Allah, macha Allah.
Mais ñun am nañ projecteur ba pare.
Sama loxo ci kaw.
Am nañ projecteur, maam bu jigéen.
Sama loxo ci kaw.
Sama umpaañ kese.
Safia, sama loxo ci kaw. J'ai la plus belle fille du monde.
Ah oui.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla bu ma ko catu, yàlla bu ko cat dugg.
Sama umpaañ lañu wax.
Daw na, ñëwul ci xew bi, ñëwul ci plateau bi. Man daal daw laa gis. Da sampuwul daal.
Non, mais day sagal magam rek.
Mais kontaan nañu.
Xajul si loolu, day bañ ku ko gàjj yàq ay kanam.
Maam xeer. Mais kontaan nañu, c'était une façon pour Evenprod aussi ñu def clin d'œil à tous ces Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci sous-région bi. Côte d'Ivoire lañ la nga jógee. Donc ñu ngi profiter ci occasion bi nuyu leen, ñu ngi seetaan Mali, Côte d'Ivoire, ci sous-région yëpp, du ñu lim sax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax.
Bon, je fais comme tout le monde, maa ngi nuyu ñëpp. Ñi teew ci plateau bi, ñi fi teewul. Ak surtout aussi nos téléspectateurs, nos fans. Ñiy xool, waxuma ñun, mais d'abord Evenprod. Parce que Evenprod, c'est une longue histoire. Ba pare ñëw boole tous ces talents là, ku xool Bété Bété xam ne ay calibre ñoo fi nekk. Macha Allah, c'est pas pour nous jeter des fleurs, mais ku ci nekk sa parcours, fi nga jaar ak li nga prouvé dans le monde du cinéma et de l'audiovisuel, mi ngi fiy tege, ñëpp mën ci teg loxo, muy xale yi ba ci mag ñi. Ku ci nekk sa catégorie d'âge bi nga nekk, tu as fait tes preuves. Donc Evenprod bu demee ba mën a réunir tout ce beau monde là, vraiment chapeau à Ibou Guèye. Et puis ñëpp a ngi ciy gis seen bopp, surtout amul ku ci gisul boppam. Jusqu'à présent doo gis ku ñëw am critique bu négative ci Evenprod wala ci Ibou Guèye. L'équipe technique disponible, yaru. Ibou Guèye disponible, yaru. Bu toogee fii doo yaakaar ne moom mooy Ibou Guèye. Il passe inaperçu, effacé. Man, je l'ai jamais dit, mais li ma dugal ci cinéma aujourd'hui, c'est Beytir, doomu Ibou Guèye.
Bu baax.
Doomu Ibou Guèye moo ma dugal ci cinéma ba nit ñi di ma gis, di ma xam. Mais à l'origine, j'étais pas acteur. C'est lui qui m'a vu, ñu tase accidentellement. Mu gis sama profil. Na ma: "Père, yow il faut nga dugg dans le cinéma." Il a appelé son père automatiquement dans mon véhicule. Papam jël téléphone bi, il m'a donné rendez-vous la semaine prochaine. Je suis venu à Evenprod direction, ma ñëw, il m'a donné un rôle automatiquement le même jour. C'était quand on tournait Vautour. Loolu moo ma dugal ci cinéma.
Kontaan nañu.
Bon, maa ngi Léegi nag, par rapport à la série, ngeen baal ma nag ci digression boobu.
Merci beaucoup.
Mais man moom, parce que ça c'est ma première prise de parole ci émission télévisée wala quoi que ce soit, donc je tenais à rendre un vibrant hommage à Baytir Gueye. Parce que lépp lépp, tout a commencé avec lui. Te yéene naa ko lu ne, te ñëpp nañ ci teg seen bët, incha Allah. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi. Mais par rapport à la série, comme tu disais, Alassane, bon, c'est quelqu'un qui vient de la Côte d'Ivoire.
Li problème yëpp yow la, yaa forcé.
Ouais, non, mais Mais maam bu góor kilifa la, moo ma mën a teel sama doom.
yaa forcé maam bu góor xale.
C'est ça.
Sama doom bu ma ko bàyyee Ak l'influence.
Yaay dinaa jërëjëf.
Mais day yàqu samay loxo. Te moom dafa fonk deret.
Non.
Dafa fonk askanu ñeeño bi ñu nekk.
Waaw, non, bu kenn tàcc.
Seetaan mukk drapeau bi.
Kenn tàcc.
Yaa ngi dégg mu
Fatou Thiam da ngaa tàcc.
Ah, dañuy def.
Yaa ngi dégg, maam bu góor moom, il est prêt à se sacrifier pour Ku gën a ndaw a ndaw ndaw ci famille bi.
Bah oui, pour sa famille.
Donc moo tax fu rongoñ tuuroo day ñëw fomp ko. Vraiment. Mais nag un très grand clin d'œil à tous les téléspectateurs qui sont dans la sous-région. C'est vrai qu'il y a une très forte communauté sénégalaise.
Tout à fait.
Côte d'Ivoire, pratiquement sénégalais Côte d'Ivoire lañ gën a bëri dans le monde.
Tout à fait. Dëgg la.
On est bien accueillis là-bas à Treichville. Boo demee day mel ni yaa ngi Sandaga. Day mel ni xaw ma ñun lan ñoo def Côte d'Ivoire ou pas. Mais bon, les Sénégalais sont à l'aise là-bas.
Kontaan Merci.
On a pratiquement la même culture. Donc yal na Yàlla may ñu yeggali si jàmm ak salaam.
Amiin. Amiin.
Et que tout le monde s'accroche. Surprise yaa ngi ñëw. Je voulais faire un tout petit truc si albinos. Parce que vraiment, ça m'a touché. Depuis que le cinéma est cinéma, c'est la première fois ma gis quelqu'un qui a mis l'accent sur cet handicap-là.
Merci.
Man en tant que acteur bi may seetaan série bi.
Ah, il est C'est normal.
ma laal. Vraiment. Donc y a pas de tabou.
Kontaan.
Evenprod tabou yëpp la jël.
Levé ko.
Indiwaat ko sur le plateau. Waxtaan ci lépp.
Ba ñëpp a démystifier affaire yu bëri. Donc yàlla nañu Yàlla may ñu yeggaleeg suñu sago ba série bi am succès bu romb fi ñu ko yaakaar.
Amiin, amiin, merci beaucoup Pa Alassane. Ñu dem ci Maxu balaa ñuy laal Safietou. Maxu mi ngi juste à côté de Pa Alassane. Maxu, instant yi de ci problème rek nga nekk, sa kanam bi sax dafa triste, da nga triste.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp encore une fois, def comme ñëpp rek. Di wax alhamdulilah bu ñu Yàlla boolee ñu bokk plateau ak suñu pap yi. Li may wax sama frère yi, dama naan chaque jour du ñu xam chance bu ñu am ba film bi jeex.
Dëgg la.
Man jàppeewuma lii série bu may jouer, école laa ko jàppee. J'apprends beaucoup. Te loolu dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Pour ne pas guddal nag, Maxu nag mi ngi ci ay problème Mais su ma déggee sama turandoo wax, sama xel day dal parce que je suis incompris.
yu bëri sax. Bu mu la dugal de mu nekk ci ay problème di danse di kolewaate. Yow déjà, yow sa problème majeur bi nga war a lijjanti, à part grossesse bi, dem ci xewu jàmbur di baal ak ki marié, man damaa mujj jaaxle ci yow. Ba pare di tëdd.
Waaw.
Lan ngay tëdd? Ngay tëdd bay nelaw di xalaat.
Xam nga dama ne am na loo xam ne bu dul Am na loo xam ne bu dul yow rek du yow.
Da nga am fit.
Eh, du yow kon.
Am na loo xam ne bu dul yow rek du yow. Gis nga ñi naan Maxu lu muy def nii.
Waaw, comprendre.
Amul ci àdduna. Man may ànd ak sama meilleur ami.
Ibou, du yow.
Sama ma perte sama jabar, sama papa meilleur ami.
Dafa ñaaw.
Jël ko, man ma ñëw si jour mariage bi di, mais non, du ma ko def. Ku ma ciy mere, Ku ma ciy mere na ma ci mere, mais en tout cas man dafa am lu ma bëgg, am lu ma gëm.
Dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Bi ma nekkee ci film ba léegi ci loolu laay dox, te ku taxaw sama kanam naa la effacé.
Man nga la àndal. Yow la àndal, yow la àndal. Te xoolal sax affaire bi xale yi la bon. Parce que joxoon sa fiitu affaire bi kon yow wuy ma, yaa ngi bëgg ba léegi wala?
Bëgg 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 fu mu jiitu fa lay des. Man damay Ba boobu ba léegi maa ngi bëgg te damay bëgg ba mu jeex.
Voilà.
Waaw.
Yow reconnaître xale bi rek après xam nga.
Non, côté boobu dinaa assumer.
Bul dugg de.
Bu ñu
Dégg naa yow affaire marié bañal.
Assumer mën naa ko, mais Mën naa assumer, mais bu ma kenn forcer leneen.
Yow gérer kii rek yow. Ah.
Waaw. Fa laa taxawee quoi.
Man daal foofu laa ànd, yow laa àndal. Ñi marié wu ñoom seen problème la nañu.
Non, kuy marié wu marié wul, kuy marié wul, ku nekk daal na doxal li mu bëgg doxal, mais li ma bëgg def nit du ma ko tere def.
Ay waay waay waay.
Ren xam naa ko.
Xool ko, mais xol bi jóg na.
Ren xam naa ko.
Booy bi na la.
Sama aram ñi ma gisaat nii.
Waaw.
Ku ma teree teg loxo nii nii aram nii. Muy yaay, muy booy, dama lay effacer.
Teg ma ci kat.
Aram laa gis, aram. Aram Aram.
Aram nga gisaat de. Kenn du la ko xañ.
Yaayu xëca laa gisaat.
Caat ma ci.
C'est pas facile.
Xam nga ma ne benn
Toog ay année ñu xañ ma ko. Ñu toog ba ma takk ko nii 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 nii.
Ay meer ak ay boy.
Ay meer ak ay boy di ñëw. Te sax ndaw soos du jabaru booy, jabaru paa la.
Booy boobu noonu.
Waaw.
Moo ko njëkk a jox doom ndeysaan. Booy boobu la xamee li mbëggeel. Booy boobu moo ko xamal luy amul.
Di ànd di doxal.
Léegi nag gis nga tey sëyu xale bu si ñi Macky jàppul dafay metti.
Dëgg la.
Tey jii peut-être sama maillon faible sama yaay la woon. Parce que mi ngi nekkoon ci xeexu ay tëgg law beeg yooyu.
yem na.
Man looloo doon sama point faible. Tey looloo ma handicapé ba ma ñàkk sama jabar. Mais à aucun moment manqué wu ma amour si Dieynaba Tall wala protection.
C'est vrai.
Benn erreur laa def. Léegi nag ñoom ñëpp jël nañ coow loolu këppaat ma ko. Garaawul, mais dama ne du demee noonu de.
Bii du yow de sax. Doxal ma Safietou.
Mais booy bi amul Mais booy bi amul jom nag.
Yow laa gëm.
Booy bi
Eh, man yow laa gëm, yow laa gëm de.
Booy bi amul jom.
Yow laa gëm de, li nga def ni ci mariage bi.
Safia.
Tout le monde ñu ne yow yaa ma ëmbal.
Safia man.
Waaw, bàyyi kii wala daf la bëgg a déstabiliser, waxu ëmbal. Kii kenn ëmbalul kenn, yeggaleen.
Safia maa ngi lay.
Safia kenn mënal de.
Safia.
Ëmbal yéen a ko gis.
Safia amul problème.
Safia.
Waaw.
Man nga gëm.
Waaw.
Gëm nga ko gëm boppam. Comprendre nga.
Man ci yow.
Safia.
Yow boo ko ñuy takkaate xalaat dinaa ñëw ci yowaat. Yow nit ku bien nga. Da nga bëgg ki nga bëgg rek nekk ak moom.
Yow tu comprends.
Soxoroo soxoroo.
Yow comprendre nga.
Ñëwal ci Safi, ñëwal ma ci Safietou.
Safia moo waar. Safia moo waar. Bi mu fi ñëwee naan waa xaalis bi ñëwee fi dama leen mooy meilleure émission.
Mais Mais non, mais ñun gëm nañ ne.
Keneen di ñëw ëllëg
Ñu dem si commande.
Mais gëm nañ ni Bété Bété mooy meilleure série. La preuve, tàccu leen ma woon leen. Ayca.
Ba ñeneen ñëw.
Ayca, nañ tàccu, nañ tàccu rek. Yow tàccu, yow tàccu, da ngaa war a tàccu. Gestu, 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 gestu. Ah.
Tàccu leen loolu waay. Ça c'est la taale.
Wax yow taxawal rek.
Yow sampul rek.
Doo jabaru benn boy.
Dieynaba Tall. Dieynaba Tall, dama toog nga xool fooy toog.
Demal accolade ko benn. Eh, bu toog ci côté bi, non non. Eh, père, pousse pousse. Eh, non non non. Eh eh père, ma xoolal père.
Yow jugoo bàyyi ko mu toog, muy bàyyi muy dem.
Yàqu nga waa lu neex.
Kan mooy réalisé? Kuy réalisé?
Yow toogal ba sa xol bi.
Non non non. Nag di kii.
Waaye
Gàllaa ko jàpp, toogal yow.
Waaw, mooy jàpp.
Kaa ñu defaat ko.
Dem toog ci
Da ngay dee, da ngay xaru ci ni. Waa yaay, yaa xaaral.
Bu doo jugul bàyyi ko mu toog.
Yaa xaaral, yaa xaaral.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Yaa ngi dem, yaa ngi ñëwaat. Yaa ngi dem, yaa ngi ñëwaat. Maa lay xaar.
Joxal ma micro bi Dieynaba Tall, maa ngi ñëwaat ci Safiatou. Mais xam nga lan moo tax?
Moo ñàkk jom.
Ibou, man nag maa jaaxal. Fii lañ nekk ci mariage bi, xam nga toog à côté moo gën a simple fecc di blues di tëdd. Te yow laa yaa ko permettre sa jabar ak Maxu.
Waaw, c'est que jouer rôle bu baax moo gën a sotti quoi.
Gentleman agreement.
Mais gentleman bi yàlla.
Côté cher de.
Non, bi ma seetaanee affaire bi. Man boobu laay soog mer quoi.
Dina la coûter
Mais ma ne waa ji man kii dafa sensible wala dafa yambare wala lan la quoi.
Ah, loof mu ngi fa de, loof ci air
Mais dans l'écriture, mais xam nga des fois dama ko junjee benn affaire quoi, dama ni ko le gosse là bàyyi ko mu fecc. Ma ne ko il exprime son mécontentement. Ni la ko mën a exprimer boobu dafa jaaxle. Te comme xam naa nag li ma ko def dafa metti. Parce que nag dans la vie de tous les jours, mag koo xamante ni sa doom moom ñooy ànd nga jël soxnaam. Non pas nga jël soxnaam, nga jël soxnaam c'est trop dire. Mais kii la divorcé exam nga war ko takk après war a xool xale bi bu dee nit dina am grincement bu mu def si xam nga Waaw, dama bëgg ñu baalaale ma quoi.
Yaa expliqué rek, dëgg la kay. Expliqué rek.
Tu vois, mais loolu yëpp bu ñu ko tegee sur le cadre aussi affectif ak scénario bi, orientation bi mu am ak ni mu niroowee ak Aram, après man dootuma xalaat sama diggante ak boy bi quoi. Man sama diggante ak Aram moo gën a fort sama diggante ak
Dinaa ci ñëwaat léegi nii.
Léegi nag.
Parce que ñun may ñu ko Aram. Dieynaba Tall
Te Aram rek lay wax. Aram rek lay wax. Aram rek lay wax.
Non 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 non, Dieynaba Tall lañ la may.
Dieynaba Tall.
Waaw. Dieynaba dañu bëgg nga teel ñu ko.
Waaw, léegi.
Dinaa ñëw, nañ ñëw ci Dieynaba. Xam nga tungu ne du teew ñuy nataal. Nañu ñëw ci Dieynaba. Mais depuis tout à l'heure, c'est vrai que moom Aram rek lay wax. Maxu nee na Aram nga nob naboo Dieynaba Tall, delloo ko Dieynaba am. Dieynaba. Basine moom ak Ami ba ci plateau bi dañuy kaas sànq ba léegi ñu ngi wax rek di déyante lu ne ñu ngi koy def. Basine, Basine, joxeen micro bi. Yow am nga loolu day xalaat ci looy wax boo demee.
Commissaire Tendeng rek.
Waaw, man jamaa jaaxle su demee ci commissaire lan lay wax. Dieynaba, comment vas-tu? Yëkkati micro bi tuuti.
Ça va?
Ça va, yëkkati micro bi.
Bien,
Sa doom day ah yàlla baax na, noo def ba am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax ak tawfeex, yow nag?
Mariage bi, ça s'est bien passé?
Oui, très bien.
Ba pare nga mère Issa du daw de.
Ragaluma loolu.
Yooyu de.
Man la Dieynaba Tall, danga ma fàtte.
Bii du yooyu de.
Man la Dieynaba. Taal Baaba. Taal Baaba xaritu papaam.
Ma ni bii du yooyu ña nga daan dóor, bii du boobu de.
Xaritu papaam ak yaayam.
May daan.
Waaw.
Pare naa ko bu yàgg, maa ngi koy xaar. Noo ñëwee rek fekk nga ko. Maa lay xaar.
Yow de di nga gis goro bu sol La ba nga mokk, waaw.
Du goro bu ñuy dóor. Yow rek laay xaar.
Waa léegi choix bi nga def.
Waaw.
Daal di tourner le dos à Maxu, tànn Sugar Daddy nekk ak moom, nga ni yow da nga koo nopp, loolu nga woote, loolu nga wax.
Dama ko nopp pire. Waaw.
Nopp nga ko.
Nopp naa ko bu baax.
Yow.
Yow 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 yow. Toog kan moo may kii seen xol seen xol rek yàlla ñun seen xol. Waaw
Ku neex la rek.
Dara ci yàlla moom.
Ah Dieynaba, Dieynaba, nañ ko may un peu mu souffler, dinaa ñëwaat ci yow, mais en attendant yow sëy si nga, yaa ngi ci biir kër gi.
Oui.
Di nga gérer.
Waaw.
Incha Allah, waaye mère Issa mi ngi fa toog.
Mais ragaluma mère Issa. Ragaluma loolu, man la Dieynaba Tall.
Waaw, baax na.
Bu ngeen xeexee yow lay faral.
Bu ñu xeexee sama jëkkër man lay faral.
Waaye sa jëkkër ñemewul yaayam, loolu mooy
Du ma ñeme sax bay xeex ak man.
Ñemewul yaayam de.
Sama jaloore dinañ ko wax, moom du ma ñeme sax bay xeex ak man.
Xoolal di nga xam ne man awma rek benn doom.
Ragaluma la.
D'accord.
Li mu lay bëggantu nii yëpp. Laalal yaayam xool dootoo ko defat.
D'accord, maa ngi woon ak Safietou, bëgg naa ñu dem ci Safietou, bu ñu fa diggee dem ci Sow, après ñu dem si ginnaaw Chacha, ñoom Paco, ñoom Lok Bombu, ñoom keneen ki rek, waa ji rek borom problème yi, takkatu xalab yi.
Moom problème la, il faut ñu jéem ko ba am nag ci plateau mu dindi ko, parce que Paco sonn na. Paco, il est venu tout en noir tellement que dafa jaaxle.
Dafa sonn.
Libéré booy bi, libéré ko. Safietou, noo def? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Salaamaaleykum Sofia.
Ça va?
Maa ngi lay ziar.
Dellu ziar.
Di la bégee.
Kontaan naa.
Père Mbaye Ngoné, maa ngi lay nuyu, sama xaritu démb.
Sama xarit Démb.
démb. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Sophie.
Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci plateau bi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Evenprod, di nuyu ñëpp. Jox naa leen asalaamualeykum.
Waaw, Safi, sa bi mooy première fois nga joué ci série, oui ou non?
Waaw, bi mooy première fois ma joué ci série.
On voit que yaa ngi à l'aise.
Ah, yow tamit, yow tamit nag Safia. Sar xol lu topp néew bàyyi seet.
Dëgg la.
Sar xolle lu topp néew bàyyi seet.
Déedéet.
La parole souffre de trois choses, tubaab ba ko wax.
Dëgg la.
De la dire parce qu'il ne faut pas la dire. De la dire quand il ne faut pas la dire. De la dire là où on ne doit pas la dire. Nous, nous avons à dire ici à Evenprod. Dañuy wax.
Dafa neex.
Safietou, ñu ñëw ci sujet bi nga xam ne moom moo ñëw ci série bi. Muy handicap, muy albinisme bi nga xam ne yow moom ngay dund et depuis très longtemps ñu ngi gis ne yaa ngi xeex li nga xam ne moom la parents yu bëri di def, mooy suñu juree doom mu nekk albinos, ñu daal di koy beddi.
Mu nekk sujet bu doy waar, nu ma ko mën a tuddee, parce que albinisme kenn ñemewu ci wax.
Dëgg la.
Man, je suis la présidente de l'association Puune Fashion.
Mu ne?
Puune Fashion.
Waaw.
Li tax loolu, albinos yi dañ doon bañ puune. Boo leen waxee puune, dañuy xeex, dañ koy jaral, mu jaral leen duñu jàngi école, mu jaral leen duñu foo ak seeni xarit. Albinos yi dañ leen laisser en rade, Dugal leen ci néegu ndeysaan boo xam ne ñoom mënuñu fa génn.
Stigmatisé.
Bi ma constaté loolu, Yàlla dimbali ma, man dama doon def théâtre, maa ngi bokkoon ci Espoir de la banlieue. Troupe boobu ñu bari xam nañ ko. Falaa nekkoon, def fa ay at di def communication, di présentatrice télé. Xam ne yow Sofia, ci loolu lañ xamante.
Oui.
Yàlla dimbali ma, su ma communiqué mu jàll. Ma ne pourquoi pas ma créer association dimbali ñi nga xam ne ay albinos lañ. Ci biir loolu, couture ñëw ci sama bopp, ma ne damay organiser défilé albinos.
Dëgg la.
Ndax albinos yi am nañ droit au loisir. Te loisir boobu dañ ko tëj.
Te noonu rafetee Nag.
Maa koy ubbi. Maa koy ubbi. Bi ma ko defee, organiser défilé albinos, mu intéressé albinos yu bëri, mais dañuy bañ puune. Man leen nag, il faut que ngeen nangu puune, ndax kii nga xam ne dafa ñuul, suñ ko nee noirceur d'ébène, day kontaan. Kon yow, bu ñu la waxee puune, da ngaa war a kontaan, te ñun dañoo rafet, Yàllaa ñu taaral. Bu ñu maquillé woo dañoo rafet.
Yow jéegu lan?
Bu ñu maquillé wul dañoo rafet.
Nga ni jéegu lan nga?
Man?
Waaw.
Laay lay la laa, man maay jeeg bu jonge ba jaxasoo.
Waaw.
Xajam te duma laal suuf.
Waaw.
Te góor gu ma fondeloo nga arawloo sa famille.
Waaw.
Safietou, merci beaucoup, kontaan nañu bu baax a baax.
Ah, ma ko jël.
Joxal ma Sow law bi sa wet. Joxal ma Sow, joxal ma Sow.
Ma ko jël.
Sow, ñëwal rek, li ngay wax naa la ko wax, jëlal rek Sow lawbe, jëlal rek. Lawbe yi, lawbe yi dafa am lawbe yu tubaabe. Looloo dal Sow ak déggee.
Ah, ma ko jël yi kenn mësu ko.
Mais Sow, comment vas-tu?
Oui, ça va très bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi cool. Sujet albinisme moom wax nañ ci, Aminata, Amina ak Safietou wax nañ ci ba pare, mais bëgg naa nga ñëwaat un peu ci sa relation ak Maxu ak Amina, parce que gis nañ ne topp nga sa mère ba dàq Maxu ci sa entreprise, wan ko sa doole, ñëw ci li nga xam ne dëggeen moom la daan def, su meree rek day dàqee, moom doo toog da lay dàq. Léegi lu tax nga yàq sa relation ak Maxu déjà, nga boole, nga jaxase mbir yi noonu? Maxu nee na nga waxte bul tudd turam.
Maxu Balater. Bon, tout d'abord, merci. Maa ngi nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu tous ces ténors yoo xamante ni étant plus petit dañu doon seetaan. Donc c'est un privilège bokk ak ñoom projet bi. Donc voilà, Maxu est un peu tendu ces temps-ci, ah, mais il reste quand même mon beau-frère. Malheureusement, bon, Sow daa topp xolom. Bon, xam naa peut-être c'est un sujet très sensible comme doomam la, et puis bon, qui vient avec un handicap, ah, mu bett leen. Donc bi muy jotee ak jabar ji, booy bi dugg si di wax ay waxu fase, alors que moom si boppam, voilà, am na passé quoi.
Donc xam naa yooyu ko gën a énervé. Mais quand même ça a été une séquence où franchement même nous deux, ça nous a touchés.
Ndeysaan.
Donc voilà, donc da ngay xam ne doom dafa fort.
Waaye Maxu dara ñëw ko lu dul Dieynaba Tall. Joxal ma nag moom micro bi, maa ngi ñëwaat ci yow, maa ngi ñëwaat, merci beaucoup. Mais Ibou, Idi mi ngi lay woo si biti de, nee dafa am foo leen war a ànd. Dawal wuy ko.
Idi nag day yàq.
Non, demal rek, dafa mel ni dafa am benn affaire bu meer def, dafa mel ni loolu lay doyee de.
Mu problème.
Demal.
Maa ma dem lijjanti ko.
Demal, man loolu laa gis de.
Ok.
Mais boo ñëwee bu ko wax dara de.
Bàjjen, sama yaay mi bu ko may dara.
Bàjjen ay
Léegi koy dénk Taal, koy dénk Dieynaba Tall.
Bu ko may dara. Dieynaba Tall.
Waaw.
Mais kan mooy tëj
Ami Mbaye sa premier njëkk.
Ami Mbaye, man sama wóolu
Teewul kenn, teewul Teewul kenn, teewul kenn.
kenn. Njëkk mais wóolu ma ko Ami Mbaye.
Dawal, dawal wuyu, dawal wuyu ko.
Di ñëwaat. Nga tiit.
Aïcha, à tout à l'heure, à tout à l'heure. Bàyyi li ñu nga jël rek place su Ibou le temps que muy am yu muy tracé ak Idi. Xam naa bété bété yi di yow dina neex, dina gën a neex sax laay wax. Log boom noo def?
Maa ngi fi.
Ana ñoom Google?
Gars yi ñoom ñëpp ñu ngi fi ah.
Ñu ngi ci jàmm, mbaa ñuy lekk bu baax?
Aleya bi waaw.
Aleya bi mi ngi dox.
Waaw, sant kay.
Baax na, ziar bu baax, mbaa am nga jàmm?
Waaw, delloo ziar Sofia.
Fan yi da nga leer de, dafa mel da nga am job.
Ah.
Dafa mel da nga am job de, temps yi da nga leer.
Waaw, temps yi damay job.
Waaw.
Temps yi may liggéey quoi, may dóor waar.
Da ngay liggéey moo gën de toog ci koñ bi, lu waaye wax nga dugg ci.
Non, amul njëriñ loolu, amul njëriñ, amul sens.
Instant yaa ngi ci ñaata? Plafond bi ñaata la, père ñaata nga ko encaissé?
Père.
Waaw.
Père ma xool, père ñaata laa ko.
Lay jàmm.
Bëri na de.
Five laa ko jël.
Am nga five.
Five, waaw.
Waaye xamal ni foofu nga yem de. Père léegi naan na lépp de. Juma
Non, instant yii toll nii maa père ñoo far.
Waaw, dafa mel ni.
Waaw.
Mais doo encaissé Doo encaissé ti.
maa père ñoo far quoi.
Kontaan nañu ci yow bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ayca, ñu dem ki nga xam ne moom. Wax dëgg yàlla, su ma sañoon xanaa ma jox dëggeen nga laaj ko. Parce que man moom ay takk xalaat yu jëm ci genre mbir yooyu, xam nga kii ma, je suis pas à l'aise quoi. Voilà. Mu ngi noonu daal, na nga def?
Maa ngi sant.
Ali.
Ali Mamadou.
Comment vas-tu?
Sant yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ziyaara, sant yàlla bu baax a baax.
Ani Chacha yow?
Waaw, loolu maa ko moom, sama alal la.
Chacha, Chacha laa wax de.
Sama alal la.
Yow mi?
Waaw.
D'accord.
Ko min ɓiɓɓe fulɓe min e makko.
Ah.
Bien sûr, ko mbimi ko mbimami rek la. Te man plateau bi li muy neex, ñaar laa fi nuyu.
Kan ak kan?
Mooy torodo bi ngi toog nii maxu ak Mbaye Ndiaye jaat ñi nga xam ne ay ñeeño la, mais leen géwél ak tëgg yi kenn laa ci nuyuwul. Gis kenn sérieusement. Ñaari mbokk laa fi am, mooy ñu ngi nii torodo yii, maxu la ak mami.
Waaw.
Ak ñee.
Waaw.
Loolu bi dañoo bokk làkk rek.
Mais est-ce que xam nga ne ñu bëri takk xale bi dañ koo jiiñoon yaay Chacha? Ñun xalaatuñ la woon au fait. On pensait que yow ba bàyyi nga ba nekk ci leneen.
Te man takkuma xala.
Noo def?
Man sama jabar laa liggéey. Parce que maxu bi mu kii nu mu tudd Paco dem na essayé ji ko feneen.
Ah, wax nga.
Ça veut dire que man sama jabar laa protégé.
Essayé na ko ci rakk abi may bi.
Li ma moom laa ñàkk.
Dëgg la.
Sant yàlla.
Kon instant yi yow Chacha nga verrouillé.
Waaw. Kenn du jëfandikoo.
Yow rek yaa yor caabi bi, yow rek yaa ko mën a déverrouillé.
Li Alpulaar di wax oo ko ñaam dam ko min tak ñaamatam.
Maanaam?
Boo ko lekkul kenn
Man kese maa koy lekk.
Kenn du ko lekk.
Waaw waaw, cëm doom ndey.
Di nga yéex a dégg bon appétit de.
Ah.
Di nga yéex a dégg bon appétit.
Kon baax na.
Di nga ko yéex a dégg. Mais Paco, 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 noo def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi cool.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Tout va bien?
Waaw, maa ngi baax de.
Yaa ngi koy yëg?
Bu baax a baax. Lépp mi ngi baax fii, tranquille.
Yow de, ah waaw, baax na, xanaa nga dem essayer waat rek. Mais en attendant moom te essayer waat bi, Ami da koy bañ. Ami day bañ essayer waat bi. Basin du ci bàyyi sama waa ji muy eggay dem di essayer waat. Xaw ma nag noo koy gérer. Mais Chacha nee na nga dem takk ñaareel. Mais boobu ba léegi yaa ngi jaay guerrier ne yow doo takk. Léegi yow nan ngay résoudre sa problème bii nii nga nekk nii?
Man moom li ma mën a wax mooy guddi yi ma toll nii daa mel ni àdduna lan mel. Man maa gën a sonn ñëpp.
Baax na ci yow.
Ndax sama yaay rek dafa doy problème. Ndax du ma may dara.
Ndeysaan.
Bi ñu topp mooy sama jabar moo gën a bari caprice ñëpp. Moom problème mu kese la. Waaw, mais bala maa xus si foofu damaa bëgg a nuyoo ba pare. Ngeen baal ma. Ndax nag fii yaakaar naa ne toogaay bi rafet na. Te mën naa ni bokk nañ ci ñi fi gën a féete ndaw. Man mbégte laay am nag ak kontante. Li tax mooy fii ay Ay biddiw yi rek ñoo fi ne yu mag yoo xamante ni tey ñun dañ leen doon xool. Tey bu Yàlla dogalee jamono di dox ba sunu borom xiir ñu ci lii muy théâtre, sunu première li ñu njëkk a def, ñu bokk ko ñi nga xamante ni tey ñoo ŋànk Sénégal ci théâtre.
Dëgg la.
Mu boole la ak ñoom, yaakaar naa loolu fierté la ak mbégte, ndax chance la. Ndax bari na fi ñoo xamante ni tey mën naa ni liñ ci def ci at di ko répété, tey amuñu chance boobu. Man ma ñëw rek, suñu borom boole ma ak ñoom. Loolu yaakaar naa ni nekkul lu ma liggéey, mais lu Yàlla suñu borom dogal la rek. May am ci mbégte bu rëy a rëy. Di nuyuwaat tamit waa kër gi, muy Even Pro, di jiital nuyu bi Ibu, ndax bu ma waxee Ibu rek yaakaar naa ne lim naa ñëpp, ndax mooy kilifa gi.
Dëgg la.
Te li ma ci gën a neex mooy famille la. Boo nee tël, boo ñëwee, ku ci ne ngay kafal, ku ci ne ngay reewal, da ngay mel ni sa kër nga nekk. Yow doo man dama dem ba mujj bu may ñëw sax du ma jàpp damay tourner, man dama dem ba dama nekk en l'aise ak ñoom, parce que damay xam ni sama deuxième famille laay fekki. Te man damaa pànk, bu ma ñëwee am sax noo mel dama la ciy fekk. Loolu Yàlla ma ko nattoo, mais musuma gis kenn koo xamante ni damay ñëw nga indi benn jikko boo xamante ni tey nekkul. Kaf ree la, léeg-léeg nga def loo xamante ni sax xam nañ ni lii baax na, mais moo ko defee nii mu gën a baax ñu la, est-ce que doo ko defee nii? Te loolu yëpp dafa bokk ci liggéey bi. Loolu ma ci kontaan, di ci am plaisir bu mag a mag. Amaat nag beneen mbégte mooy sama famille bi nga xamante ni tamit ñoom la ma Yàlla booleel ci film bi. Ma ciy jiital sama yaay, ndax sama yaay dañ ni feccu liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya. Moom rulam dama koy xool di ci gis sama maam bi nga xam moo ma yar. Man moom laa xam, moom laay wax yaay. Waaye Yàlla suñu borom jël na ko. Li may gis nag ci ay jëfam mu méngoog basam mooy que dafa ci baax, ci bëgg mbokk, ci bëgg defar, ci koo xamante ni bëggul gàcce. Dafa nekkoon ci jëmm jooju te dama koy gis ci moom. Lenn rek leen uute mooy léeg-léeg day tàkk di dal sama kaw, te sama maam musul tàkk. Moom bu xamee ni su ma waxee dara sax, waaw, léegi dañ koy tënk rek.
Waaw.
Ndax xam naa ni ku ci ne am nga ci wàll, te dañ ñu ko wax feeñ ku jëf feeñ ku yoru fol, waaye ku bon wéet. Waaye Ali Mële moom dina wéet, ndax li tax dina wéet mooy
Dina wéet.
Waaw, li tax.
Ali dina wéetul, yow yaa wéet.
Da ngay wéet, yow yaa ngi bëgg a dee nii. Waaye yow sedd baa ngi lay bëgg a rey. Même ma ñëw ma ni même bu dara xewul sax, moom bu ma jegee rek man kontaan naa. Waaw. Ah, nga ni ko xam nga kii dafa am problème bopp.
Waaw.
Parce que ñaata jigéen ñoo nekk ci àdduna?
Ah.
Ah, nga gis diggante boo xam Yàlla defar na ko nga ni.
Ci Chacha man dama jaaxle.
Waaw, sama jabar ji nga xam man moom laa nopp, moom la ma Yàlla booleel. Premier jour ma di ko jàkk.
Waaw, da nga ko
laa taxali koog sama sago.
Xol buy bëgg du tàggoo, sama yaay booy nee na ma xool keneen.
Dëgg la.
Ndax ca laa doon wax ak naan ko bi ma la gisee ba léegi sama xol bi mi ngi mel ni sabaru Foo toll di dégg nder ga naan bi la ma tey sa baax.
Regard Chacha yéen.
Depuis bi ma la gisee ba léegi sama xol baa ngi mel ni sabaru ngoon, foo toll di dégg nder gi naan bi la ma dañ sa baax.
Lii laa ko doxaanee, mu toroxal ma nag, waaye Yàlla sunu borom defaraat mbir yi.
Noo ko doxaanee?
Bi ko defaraatee mooy mu jooy. Ah Waaw, bi ma ko doxaan dama ñëw ne ko.
Noo ko doxaanee?
Est-ce que mën naa la gis 2 minutes, s'il te plaît?
Soo amee looy wax, wax ko léegi wala nga wax ko fii. Ak Amina yi benn lañ amuñu nopp.
Waaw, yaakaar naa ne foofu sax man maa juum, ndax àdduna bépp xam nañ seen diggante ni mu fa demee, ay doomi ndey ngeen.
Lu yendu fii fanaan fii.
Ndeysaan.
Léegi nag li ma bëgg a wax sax fii laa koy waxee.
Na ko réew mépp dégg, I don't care. Te it nag sama maam daan na wax naan dukku dukku xel la, yomb yomb xel la, bërit xel la, waaye meles day waaja. Te man nag dama naan fiw. Li ma bëgg a wax nag, xam nga lan la?
Man depuis bi ma la gisee ba léegi sama xol bi dafa mel ni sabaru ngoon. Foo toll di dégg nder gi naan bi la ma tay sa baax. Waaye jour boobu mais boobu fekk boobu taxul mu jooy.
Waaw.
Boobu jikkoy deret ji sonal na ko.
Dëgg la.
Mu siisu ne xam nga géwél beeg yu demee noonu.
Waaw.
Xam nga man damaa doy waar, dama Ma def samay feem, ma ni fas sama kanam, te xam nga damay gën a boobu ma fas sama kanam.
Bandi, waaw.
Man ma natt bis bi. Sañse lu rafet. Doxantu seeti sama xarit Maxu. Mais bi Yàlla dogale ñu mbëkkante ci buntu kër gi, am na benn vent bu daw ci diggante bi boo xamante ni sunu borom ci la ko roofee cofeel.
Mu baax.
Maanaam fa la mbëggeel gi jaare nag.
Oh, baax na Chacha dafa.
Waaw, mais depuis loolu.
Chacha dafa gaañu.
Après mbëggeel gu neex lañ dund vraiment.
Dëgg la, franchement.
Waaw, li ñu dund bari na.
Mais Issa mu ngi lay wax yu métti, waaye bu ko dégg.
Waaw, mais waaw, li ñu dund ci naxar bari na vraiment. Waaw, mu nekk nit koo xamante ni ku ko am dans la vraie vie. Bu yeboo nga tee ko sa fukki loxo.
Ndeysaan.
Dund bu dëggantaan laa wax. Li Sasa doon dund ci mbëggeel.
Ndeysaan.
Ku gis ku mel noonu ku la Yàlla jox, tee ko sa fukki loxo. Ndax cofeel ci xol lay ne, mais ci jëfin bi moo koy confirmer, ci ngay xamee ni kii kat lii lay yëg ci xol, ndax mënuñu gis xol. Mais ci say geste, ci defin, ci waxin, ci lañ mën a xam te moom dafa daj lu ne ngir sama jëmm.
Jërëjëf, kontaan nañu, kontaan nañu Paco.
Kon maa ngi gërëmaat.
Merci beaucoup Chacha. Chacha, noo def, comment vas-tu? Ba yaa ngi ci jàmm, noo dundee verrouillage bi? Ni ko Ali Maodo nee na bu kenn wax xala kay nañu verrouillé rek, noo ko dundee?
Maam kes. Safia, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, ma chérie.
Di nuyu Père Ngone, di nuyu sama yaay xol, ki ma jural sama xol. Di nuyu sama jëkkër, sama kilifa. Di nuyu ñëpp. Di nuyu
Doo nuyu ki lay fóotloo yére yi, dama jaaxle.
Ah.
Ma ne nga nuyu ki lay fóotloo yére yi.
Non, ñii duma leen nuyu. Di nuyu ñu fi toog ñëpp vraiment, parce que sens la ñu bokk ak ñoom plateau wala.
Tout à fait.
Dama bëgg ci dugg ci géwél yi, mais pël bi bàyyeeguma ci wax bi, sama olof bi leerul.
Ma laaj la lenn rek nga tontu ma ci. Ñu avancé. Est-ce que li ngay wax Paco mu takk ñaareel dëgg la ci yow? Wala ngay testé sa bopp? Yaakaar da ngay testé gàllaaj de yow mi.
Non, dëgg la si man.
Sérieux?
Waaw, parce que ouais, mbëggeel moom du bëgg naa bëgg naa rek, sacrifice yi ci la bokk. Parce que mënuma égoïste, moom mu war a soxla boppam, man ma mënuma mënaluma ko, te ci man la jóge, ma ko koy xañ.
Ndeysaan.
Te man ak moom, ah non, dëgg la, parce que man ak moom dañuy sëy. Te bëgg moom mu xooli feneen.
Yaa baax. Ma ne ko yaa baax.
Voilà.
Waaye ku mu Mais ku mu takk baax na wala?
daal mu xooli feneen. Ah.
Ma ne ba xam ku mu takk baax na wala?
Ku mu takk baax na, sëf.
Waaw, sauf.
Sëf kooku noonu.
Sauf essayage. Essayage dañ koy tëb.
Non, kooku Kooku moom nangu ma.
Mais merci beaucoup, merci Ami moom. Ami moom ndeysaan bëgg na dara waaye du am dara.
Mais may caba xalaat tuuti rek ci maxu mi. Mere naa ko trop. Ndax li yëngal sama sëy yëpp ci loxoom la jaar.
Mais sa copain.
Ndax moo ma xelal ne ma demal nga essayer. Te ba ma essayé ca la biir bi am. Kon nag maa ngi moom am nañ problème boo xam war nañ ko lijjanti.
Mais li mu la wax ba nga ko defee sa xel dalu yow.
Bi ma digalee loolu. Waaw, dama bi ma xam nga rek xarit ak xarit ma doxantu, bi ma doxantoo ñëw moom mu doxantu, moom xam nga rek bu damay bañ a tudd tur bi, mu doxantu sama xol toj. Après ma ni comme dañuy ut solution, ma ni baal ma accolade.
Yaa ngi may de.
Waaw, bi ma accolade tamit.
Pourtant li nga def garaawul de, li nga def garaawul, ñoom ñoo ko bëgg aggraver rek, mais garaawul. Merci beaucoup ñoom ñi nga xam ne ñi ngi de l'autre côté. On revient sur le plateau histoire de continuer li ñu nekk di waxtaanee. Mais dégg ngeen, laataa ñuy dugg ci impact bi nga xam ne série bi def na ko ci société bi ak ci yéen acteurs yi, ñu ñëw un peu ci li ñu doon waxtaanee, parce que gis nañ Even Prod mu tegoon benn documentaire bu benn reportage bu neex ci body shaming. Nga participer ci woon yow it tamit. Donc gis nañu à chaque instant ñu ngi génnee ay sujets yu am importance di ko teg ci table bi. Yow tamit nga ñëw wax ci yow li nga jot a dund ci société bi. Mais suñu ñëwaatee un peu ci li nga xam ne mooy série bi, dëggeen daf ci nekk lawbe, d'accord, mais lawbe intellectuel la ci nekk.
Lawbe bu intellectuel, waaw.
Bu intellectuel. Mais est-ce qu'on peut être intellectuel ba pare am benn position comme position bi nga am, c'est-à-dire ba nga gisee doomu ki nga xam ne mooy Amina, d'accord woon? Da nga ne woon mën naa am soo lawbe du papa.
Non, Man ba bañu ma ko de. C'est que Degen li muy muus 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 yëpp, dafa am seytaane boo xam ne moo koy influencé.
Nga jàng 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 am.
Degen jàng na.
Nga dugal nga dugg.
Degen jàng na. Elle est cultivée, elle est raffinée, mais seytaane moom mooy Gagne Siri.
Gagne Siri influence.
Gagne Siri moom gis na xale bi, gis na mu weex tàll, Gagne Siri moo ci yokk ñeex.
Waaye dina wuyu ji de.
Dina wuy ji kañ, instant yi mu ngi bëgg a dee.
Boo ko gunge nag, xam nga lu mu dugg da nga ko ci génne, mais bii paa bu ko gunge.
Non, bii paa maak Maak Sow dañ ko ci génnee.
Bul dem. Bu ba non, bàyyi ko mu dem moom kese, moom na gérer vu que mën na live, mën na wax ay bal. Bàyyi ko mu gérer, bàyyi ko mu gérer, je pense que c'est mieux. Déjà ñu bàyyi la encore une fois nga wax ci impact bi nga xam ne série bi am na ko ci société bi. Da ngeen di génn en tant qu'acteur, li ngeen di dund ci société bi bëri na. Heure boo demee, heure boo génnee ci mbedd bi, ñu ngi lay wax yàgg nga jouer yeneen série.
Oui.
Parce que xam nañ la ci yeneen personnage. Mais ban impact la Bété Bété def ci sa vie?
Impact bi mooy dafa ñëw indi benn réalité boo xam ne Sénégal la koy dund, mooy maanaam diggante caste yi. Te macha Allah, série bi lu tax mu dox mooy sujet boo xam ne sous région bi da koy dund, muy Guinée, muy ba Abidjan sax, Mali.
C'est vrai.
Donc dafa ñëw briser ay tabou yu bëri. Man dañ may interpréter ci sama rôle en tant que lawbe, parce que fii buñ nee lawbe rek ñu ngi xalaat xeesal, ñu ngi xalaat feri, cuuraay, alors que lawbe nit la.
Dëgg la.
Dafa bokk ci société bi, am ay réalité wam. Comme xam nga mën na neex tey ñu bokk.
Pour ñoom lawbe lëmbal rek la, te lawbe yaa ngi Paris, lawbe yaa ngi France, yaa ngi États-Unis.
Lawbe yaa ngi fu nekk, baaxu bëgg a dee. Donc rôle Degen, le fait que ñu gis ne lawbe la, elle tient à ses racines.
Tout à fait.
Mais jàng na, cultivé na mook frère am, day indi que ñu accepté ne que du affaire lëmbal rek ak
Waaw, définir lépp. Dëgg la, dëgg la. Merci beaucoup. Bi mooy doon suñu dernier tour de table, dañuy demaat si Yaay Daaro. Même question: impact bi nga xam ne série bi def na ko ci yéen ak société bi ñi ngeen di dëkkal, parce que seen famille aussi dañuy nekk ak nit yoo xam ne dañ leen di gisee, dañ leen di xoolee yeneen bët. Bis boo leen joué série ba pare, c'est très très important. Yenn saa ñu tombé ci ay vidéo maam bu jigéen par exemple, dañuy suivre ki nga xam ne mooy doomu bu góor, mais séquence bi mujj bi mu tojee xew mi, bañ koy seetaan seen kër, dañ doon jubilé. Mu lay wan ne impact bu positif la yenn rôle yi di def ci famille boobu, mooy génn ba ci société bi, parce que Sénégal dafa rare ñu dissocier personne ak personnage. Yenn saa yi ngay jouer benn rôle, soo génnee ñu lay xoolee noonu. Mais Bété Bété am na ci rôle yoo xam ne franchement moom moo may valeur ñu ci bëri ci yéen. Quand je dis valeur, c'est par rapport à la personne bi nga xam ne moom mooy jouer benn rôle boo xam ne xamee nañ ko neneen. Par exemple Cheikhou moom xamee woon nañ ko ci neneen, ci beneen série bu mu doon jouer boo xam ne sénégalais ñëpp dañ ko mere woon, mais tey mi ngi jouer beneen rôle. Loolu ça va faire comprendre aux Sénégalais que nit ku nekk mën nga jouer plusieurs rôles, te du fekkee nit boobu nga nekk du loolu ngay véhiculer tout le temps.
Waaw, misaal mi mën naa bañ a sori, ku nekk sa bopp rek doy na la misaal. Ku ci mel ni man foo ma fekk dama doon xuloo rek, loolu xuloo rek laa doon jouer. Dafa pànk, dafa bari histoire. Man Man depuis ma commencé sama carrière, ñi laa njëkkoon di àndal ba léegi, ça fait 25 ans bi may commencé, xale laa.
Loolu rek lañ la doon jox.
Rôle kii rek laa doon jouer.
Loolu defante.
Mais xoolal bii njaboot gi ma Yàlla may, Basine Ami Mbaye, bugguma benn problème, may defar famille fu ma tollu taqale. Kon donc Evenprod ku fi ñëw rek da ngay yokk.
Wallaay.
Waaw, ndax da ngay xool liñ lay jox, da ngay indaale sa mën-mën, nga xool liñ lay jox nga yokk ca. Loolu nañ leen ko nangul parce que Yàlla moom moo ko def. Beneen bi ci topp mooy Bété Bété dafa régler kër yu bari. Benn ci man géwël la. Géwël boo xam ni suñu famille musuñu nangu rax ci ay jamono yu weesu. Musuñu nangu rax suñu famille, kii xam na li may wax.
Dans la vraie vie.
Parce que daan naa am ñu ma doon bëgg bi ma nekkee xale, te maa ngi ni ba léegi aw ma jëkkër. Mais suñu famille daawuñu ko nangu. Comprendre nga? Daawuñu nangu rax parce que sam maam da doon wax ni moom buggul ku ko xeeb wala ku ko bañ. Buggul ku ko xeeb wala ku ko bañ. Mais tey suñu famille ku ne am na fa. Am na joolaa, am na soose, am na tukulóor, am na pël, am na lépp. Dama dajeeg benn xale bu góor ci sama benn tailleur, ñuy waxtaan. Mu ni moom Bété Bété daf ko dimbali parce que daf doon bëgg a géwal, mais ñemewu ko woon wax seen waa kër. Nee na ñu toog di seetaan Bété Bété, man ak Paco bi ma naan ko doo takk Ëmbal nga kii bi ma naan ko bi nday Basin di ma wax na takk Chacha parce que loolu lu ko mën a fayee. Nee na yaayam daal ni wax dëgg Yàlla. Xale bi nag daj na lu ne pour takk ko, war na koo takk. Nee na ci la ñeme.
Mu am fit.
Waaw, nee na guddi boobu la dem wax ak yaayam.
Ndeysaan.
Mu ne ma ndaw si mi ngi këram.
Ñi sëy Normal, ndeysaan.
toog di sëy. Di sëy normal. Am ci waaw, mu ni ndaw si mi ngi këram.
C'est bien.
Kon donc Bété Bété bi muy door a commencé, nit ñi dañu foogoon dafa yàq. Mais li mu defar bari na. Ma jóge tournage, dugg oto, dajeek benn daam boo xam ni mat na ma yaay. Mu ne am na 60 et quelques années. Mu ni ma ki ma doon bëgg ñee ñëw la, ñu ni duñ ma ko may ba léegi aw ma jëkkër.
Ça détruit des vies.
Mu ni bi Bété Bété amee ci lañ ko may. Mère.
Ah.
Kon donc Bété Bété moom bu ma seetaanee ñoo xam ñoo bokk oto.
dina la
Kon Bété Bété li mu defar Bari na.
moo ëpp.
Waa ji ma doon wax ñi ngi daje ci atelier doomu Ndëri Mbay, moom tamit dañ ma Bété Bété moo réglé sama problème ma takk jabar. Kon donc affaire nawle yàqal nañu bari ci àdduna et yàq na mbëggeel yu bari. Evenprod nag fi mu tanee yeneen, fi mu kii yeneen maison de production yi, mooy lu kenn nanguwu la laal daf koy laal. Et commencement bi mu dégg ci lu ne nit ñi topp ko ba fu muy mujjee ñu ànd ak moom. Fort boobu la Evenprod am depuis mu commencé ba léegi. Du li ma fi nekk moo tax ah. Mais fort boobu la am parce que am na affaire nawle yoo xam ni kër kilifa diine yi sax Ñemewuñ ko laal.
ñemewuñ ko laal.
C'est vrai.
Kilifa aada yi ak yu cosaan yépp ñemewuñ ko laal. Boo ci doon toog di waxtaan dañ lay wax carrément géwal du rax sama famille wala géer du rax sama famille. Li Ami Mbaye kii joué woon, man bi ma nekkee xale dama daan dégg sama maam ñu ko wax, sama mbokki géwal yi di wax ñeeño boo toogee ci lalam dafay yàq sa ëmb. Man tey su ma bëggee lettu Ndey Mati Jaasa laay dem mu lettu ma pour ma am karaw te ñeeño la. Kon donc loolu ay waxi lan la, gëm-gëm la woon ci suñu taawu maam yi, mais amul nekkul wax ju wér joo xam ne dañ koo teg fenn, teguñu ko fenn lu dul ku ci nekk nag sa xeet moo la gën a te ku nekk naw nga sa xeet.
Dëgg la.
Ku nekk géer gi dafa foog ni moo gën, géwél bi foog ni moo gën, tëgg bi foog ni moo gën, tukulóor bi foog ni moo gën, mais ku nekk sa xeet ñor na la.
Dëgg la.
Mais gis nga Yàlla dafa jël ay àdduna, dafa jël àddunaam bi tegee ko ni mu ko neexee ndax mooy Yàlla. Day fekk tukulóor bi mu gis ñeeño bi bëgg ko bëggeel boo xamante ni boo ko dee may tukulóor bi mu lànk. Yàllaa ngi noonu. Yàllaay wane boppam foofu.
Dëgg la.
Mu ni mbëggeel gi du jeex, xale bi du sëy wala bu sëyee fu mu nekk ma fekk ko. Ngeen xool lan ngeen ci mën. Yàlla mit bind tey bind ay doomi aadamaam nga jël ko bëggal ko koo xaajaleel te xaajaloo wuñu. Mooy loolu du wax ju tegu fenn. Bété Bété nag je pense que bi muy door a commencé xu mënu mais arrangé na lu bari.
Dëgg la.
Aussi am nañu bari tamit ñu mu dimbali parce que da ngay dajeeg nit mu di la wax di la wax di la wax. Man Bété Bété lii, Bété Bété lii, Bété Bété defal na ay kër yu bari. Kon Yàlla na jàmm.
Kontaan nañu. Merci beaucoup yaay Daaro. Jërëjëf Marissa. Ñu bàyyi la yow itam nga ñëw.
Waaw, Bété Bété fi mu nekk nii lii Daaro wax vraiment aw ma ma ci tegaat lu bëri. Bété Bété dafa mel ni kër gaa ngi nii mooy butéel bi. Xam nga kër day am ay néeg, yaa ngi dégg, néeg bu nekk nag ñu ubbi ko, ñii lawbe yi la, ñii géwél, ñii géer, ainsi de suite. Moo tax gis nga àdduna Daaru dafa am lu sama maam daan faral di wax muy kàllaam bu ma neex, mu ne góor fu la fit. Wax na dëgg, Ibou Guèye mii bu amuloon fit lii du ko laal. Parce que lii mës nañ ko jonjo rek daaree ko, mais dañ dugg génnaat. Te xam boobu yàgg na. Parce que boobu am na ñoo xamante ñu ngi suñu biir ci yooyu la ñu nekkee noonu. Pourtant fii ay géwél ngi fi, ay ñeeñoo ay lawbe te ñu ngi ci jàmm. Man mii di wax ak yow, wallahi azim, 38 ans ci ren, man sama meilleur ami ñeeño la. Mësuma ko wax lu génn. Te wax naa géer loo xamante ne buñ fi laataa jóge sax génnee la wax. Ñu waxante dëgg, géwél yi ñu yar ñu ñun, ndax waa kër Vieux Fay ba démb rek ñu doon suñu kër, sama anniversaire turandoo laa doon def, ñoo ko doxal. Ñoom seen yaay ñoo ñu ngénte ñun. Xam nga maa ngi koy wax, ñoom ñoo ngénte suñuy doom. Du dëgg. Ñun man mii di wax ak yow, Mbaye Dieye Faye ñoo ñu yar. Dem nañ ba diggante bi dootul géwél ak géer, ñoom dañuy dem ba seen yaay dañ daan jaamu sax suñu kër yi, ba léegi ñoom dañuy ñëw di laaj ay seen xaalisu njaam. Àdduna dafa yomb defar. Il faut ñuy muñalante. Te xoolal mu ñuy neex mu ñuy naqari, mais xale yaa ngi ko fiy dindi de.
Dëgg la.
Kër goo dem am na fa ku yow sa doomu rek wala mag wala yow boo xam ne yaa ko jural sa bopp, mu dugg ci ñeeñu mënoo ci dara. Boo ko may léegi mu di ko def di ko defaat, ci obligé maye ko. Muy tëgg bi noonu, Muy géwél bi, muy lawbe yi. Xale yi ñoom lijjanteetuñu loolu de.
Déedéet.
Loolu moom xale yaa ngi koy dindi moom. Bu yeboo ñun mag ñi ñu teel ko xam.
Merci beaucoup yaa boy, kontaan nañu. Maodo, ñu ngi lay déglu par rapport ak série bi, nan nga ko jàngee ak la maison Evenprod, série bi ban impact def ci yow ak société bi, noo ko gisee?
Waaw, damay wax rek ne tey am na ñu si ñàkk seen bakkan ci histoire bi. Xëy na bu fekkoon bete bete daw na, dinañ am solution. Am na ñoo xam ne jaar nañ fa, amatuñu jabar. Buñ teeloon am série bi, parce que am na ku ne ma da ngeen a yéex a ñëwoon, ma teel a bëgg.
Dëgg la.
Waaw, dem naa, jóge naa tournage, dem ñibbi ci péage bi, ah, ma fay péage 1000 francs bi, am ku ne ma li ngeen joué nii ñee ñoo géer, looloo tax ba tey mënumaa am jabar. Waaw, ma gis na rek ne dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd. Wolof da koy wax. Mel na lépp du CFA. Moo tax philosophie ma xujja neex ma ci film bi. Waaw, moom dafa xam ne ñëpp benn lañ. Mu ànd ci loolu. Yombul nag quoi. Ah, parce que li may wax rek, mënoo bonal sa xeet, baaxal sa xeet du bonal xeetu jàmbur. Ah, donc di gën a wax gars yi nañu gën a indiwaat seen xel, parce que dugguñ ci almer bañ ne fii almeeru tëgg a ngi nii, almeeru kii a ngi nii, ah. Donc voilà, ñëpp ñoo be nekk benn ci Yàlla. Ah, li ci des ñu teg ko ci Yàlla. Di wax rek ne suspense yaa gën a ñëw, surprise yaa gën a ñëw. Ah, parce que tey jii am naa ñett.
Ah.
Man maay Sénégal ci kër gi.
Ah.
Jamais 300.
Quatre.
Ah, yéen a ko wax, ah.
Waaw, kontaan naa de.
Ñoo far.
Am nañu ñàngal.
Waaw, ah. Yéen a may gunge de bu
Jaaxle naa. Xoolal. Loolu moom bu la ci kenn génne.
Ah.
Laay lay non, il faut kër gi gën a tàng. Parce que kër gi temps yi, kër gi seetlu woon ne temps yi kër gi
Jeena ba taal sëy na, ah, temps sama kër daal la rek quoi. Néegu jeena ba foog am ko fa dugg.
Oui, aaw beeg aaw bi de moom tamit mer na de, te moom warul mer nag, wax dëgg Yàlla, instant yi moom yaa Yow moom xoolal, ñeenteel bu ñëwee da nga war a bëgg, parce que di nga sa problème di nga am ku ko résoudre.
Yaay la rek moom.
Loolu moom maa ngi koy seen instant bi nii. Bàyyi li ñu gis benn hommage bu important aussi si série bi, les quatre vieillards dans le vent, c'est ça? Donc ñu joué ci rôle bu am importance. Xale yi am nañu ko fekkee, am nañu ko fekkee wul woon, mais neexoon na. Gars yi gis nañu internautes yi, parce que ñoom tamit ñoo tax ñu def lii yëpp. Ñoom ñëpp ils étaient très très contents ci rappel boobu ngeen andi ak ni ngeen ko joué ci xew.
Waa, ndeysaan.
Eh waay.
Ndeysaan, xam nga dañ ma yóbbu foo xamee soo xol daa sedda. Xam nga la tax dañu joué bàyyi li ndaw rabin bi dem, soo su ma yaram tàng.
Waaw.
Fi ma toogaa su may doom maa ngee dem. Ñu ne waaw, maa ngee fecc. Yaa ngi dégg. Aleen tuuti. Mu mel ni man dafa am loo xamante ne dama ko yëg. Ndeysaan, bàyyi li ooma.
Ndeysaan.
Ma ooyee na ma lébu, oh ay waay, toj ngeen fii. Fi mu toll nii fi ma tëdd nii maa ngi ndaw rabbin ba saf saf. Ndeysaan, mu mel ni maax moom nu ngay ndaw rabbin kon. Mu dëkk Tëngéej, ma dëkk Tëngéej, ñuy ay mbokk, mu dëkk Thiawlène, ma dëkk Coxo, juddoo Coxo. Vraiment mu nekk loo xamante ne tamit dafa mel ni rek man la ko defal. Te ba ilif fa mu toog noonu de, xol bi daa sedd guy. Waa Tëngéej ji tamit dañu kontaan, lébu yëpp a kontaan. Mu nekk loo xamante ne di ngeen génnaat foo xamante ne maanaam dafa bett ñëpp. Mu nekk loo xam ne lu rëy rëy rëy. Ibou Guèye, yàlla na sa jàmm yàgg.
Ak Mi de cof xew.
ak staff. Déw maa ngi ñëw.
Xew bu rëy lan ko def.
Laay laay la laa. Xam nga boo xoolee xaw ma de ñaata la, mais wóor na ma ne bu rombul 10 millions, jege na ko.
Waaw, yeneen série suñu organisé mariage nii, ah, ay cinq nit ñoo fay nekk, ay ñaari sabar.
Kon donc Non, xam nga dégg nga, dama ne da ngeen laal loo xamee. Ah, nit ñi laal ko du yomb.
Dëgg la.
Foogu laa mën a wax. Mais bu loolu weesoo, man dafay nekk loo xamee maa ngi si gërëm Issa Ndiaye. Dëgg Yàlla, di sama xarit, di sama lépp. Fekkante wun daaray Kocc. Ndax moom dafa teel a génn daaray Kocc après de kii quoi. Mu nekk loo xamante ne nag, waaye bu ñu gisantee rek maax moom, non, waxtaan jeex, dañuy dajante. Léegi nag ba pare ngeen.
Ma may tuuti. Ndax mënoo toog ci table ñuy wax daara.
Lébu yëngu nañ de, te dañuy ñibbi de. Dañuy ñibbi nag, dañuy ñibbi.
Daaray Kocc laay wax. Parce que Habib Diop moom muy wax Baye Ili.
Ndeysaan.
Ñu ko doon auditionné daaray Kocc, man ci laa bokk, man maa ko dalal. Ñii ñooy quatrième génération.
Ndeysaan.
Kon loolu ñun ngeen ko defal.
Wallaay ndeysaan.
Foofu ngeen ko defee noonu, fa lañ ko defee woon, mbaar moomu noonu. Waaw.
Mbaar moomu noonu. J'avais 18 ans, fa lañ ko defee woon. Kon bu ñu ko fa defee keroog, j'étais émue. Vraiment j'étais
Mu nekk mu nekk tamit loo xamee waa Daara Kocc.
Séquence bi daal xam ne ñoo jaar Génération yëpp.
Vraiment.
Génération yëpp, et c'était bien.
Waaw, mu nekk loo xam ne waa Daara Kocc aussi, biñ ma gisee seen xol dafa sedd quoi. Ñoom ñëpp a kontaan vraiment. Mais man damay wax ne mention spéciale waa Even Pro.
D'accord.
Vraiment. Man de dugg na de, génn yombul de.
Ku la dàq sax doo dem.
Dama demut. Ba pare kër googu. Ba dafa la waaw. Waaw. Ba pare kër gi, li ma gën a neex si kër gi moo la. Issa Ndiaye, xam naa kër googu, kër gi ñu nekk. Kër gi ñu nekk nii. Ah, lawbe yi pour ñu ak tëgg yeex lébu kii dina metti si kër gi de. Ndax man moo man sëy bi foog ma tas kër am jàmm.
Yàlla
Te man Issa, Yàlla def na yow ma xol nga. Yow tamit sama xol nga. Waaw, Yàlla moo nu boole. Te nag sëy bi nanu fexe mu tas ba nu kenn rax ndax deret ji la.
Ayca, kontaan nañu. Dañuy daal di jox parole bi suñu yaay Fatim Thiam, mère Ndak ak maam bu jigéen, ñoom tamit ñu tàggoo laataa ñuy tëj lépp ak père May Ngoné Alaaji Njaga Thiam, maam bu jigéen moo ko fi teewal. Donc maam, yow moom sa place da nga koo toog ba mu fees dell.
Fatim Zer.
Wax dëgg fa Yàlla, moom su nekk su ñëwul sax yow yaa koy remplacer. Ah, donc kontaan nañu bu baax maam, ñu ngi lay waaw loolu yow sa doom ji yow ñëwul. Dañu fa écart bi nekk entre yéen, waaye mais instant yi ak ni ngeen ñàkk juboowee, mais ni ngeen tojee xew bi, ñun dañu kontaan daal. Ni ngeen xoolantee, regard bi ngeen joxee, regard yooyu amul entre maam Codou ak paa bi, man gisuma ko si ma.
Waaw Sofia, xam nga loolu lu ko waral? Xam nga lu rayu mbuum dee ca nag.
Paa bi yow la bëgg.
Waaw, man tamit moom laa bëgg.
Waaw.
Te moom man la xam. Te moom dañ koo jalax xale bi rek te après ngay comprendre. Ndax maa ngi moom dañoo yàgg, dañoo xamante. Muy lan?
Gis nga chewing-gum bi nga doon yëy ci teew bi. Chewing-gum bi mooy représenté sama nijaay. Mooy log naa ko. Xale du ko jëlaat fii. Yëpp sama mpañ.
Man nag moom man moom même sama vrai vie sax nii la. Man sama silence moo ëpp sama. Waaw, te ki ma nekkal da koy nangu ndax kooku damaa bëgg, moom laay xool paa bi ci moom. Rafet man rek lay topp, moo tax caam man rek lay topp. Xale bu ñu ko jox rek dañ ko koo jàllal. Te man te nag Attention bi, dama am benn jikko bu nekk ci man.
Moo tax paa bi bul sàllaniku. Waaw.
Man rendi commando laay rendi. Silence rek, dañuy jékki-jékki rek gis nga wadd, man duma boole dara ak wax. Kon loolu moom bee boo kii sóor ko. Kii sama ginnaaw tam bee boo mu sóor loolu.
Ko ndeysaan.
Man duma wujjeeg benn bojo bojo man.
Moo tax nga ni paa bi. Moo tax nga ni paa bi bul sàllar ko, am nga ku la sàllar ñi ko.
Maa wax Waaw, maa ngi fi kay, dama koy sàllar ñu ko. Te ni ma ko waxee noonu laa ko defee parce que man.
Mais 4 secondes yooyu. Non, 4 secondes yooyu xoolal mooy bete bete.
Waaw, mooy bete bete bi keroog.
Épisode boobu yaa Noo ko waxee?
Ah? Xanaa caam bul sàllar ñu ko, am nga ku la sàllar ñu ko, caam bul sàllar ñu ko, am nga
ku la.
Mais loolu yëpp daal naka sa doom bi nu mu tudd xaw ma kooku noonu. Non, tur bi xamuma ko, bëgguma ko xam. Lépp rek moom laay kii, yaa ma gën a xam. Ah, kan mooy ginnaaw? Yow mi. Waaye yow maa ngi yow démb la woon, yow xam nga ma bu baax. Li nga soxla woon moom laa jël ci yow, loolu
Maa la ko wax.
Xam nga sama doom dafa ne tëll rek mu jël bagage. Prix bagage.
Da doon defarwaat rek.
Li ma ko ne fayu màgget. Mel na ne njàppaanu bëccëg kenn du ko gis. Njàppaanu bëccëg yomb la gis. Te nag sama doom daf maa déggal. Waaye déglu ma, yow daw nga ay fan. Faj nañ la, yëngal nañ la, wuti nañu ay débat déeb defal la nga ñëw. Gis nga bi nga yegsee leneen nga fiy fekkaat, fekk na ñun caam gis na ñun di ñu toll ba wutal ñu feneen. Gënul neex. Te sama doom daf maa déggal nag. Xam nga fi ñu nekk nii jamono dafa tëradi. Am na ñoo xam ne seen yaay yaa nga yéeg a ka wàcc. Am na ñoo xam ne seen yaay du nelaw guddi. Man ki ma yor lu ma ko joxoñ mu dakk. Macha Allah, macha Allah, mat na li mu doon te ku mu wujjeel nag ah doon nelaw guddi. Ku mu wujjeel doon nelaw guddi. À suivre la, nañu bàyyi rek. Sama doom ba mu ñëw. Gisal sama doom dafa am wéeruwaay, yomb la ba ma.
Waay waay waay.
Lu neex waay.
Gis nga ñoom ma xuja ñii.
Waaw.
Fii la ñuy ranger si. Fii la ñuy ranger si.
Sa ginnaaw.
Laay lay la la ram bi day jub.
Xanaa gàllaaj ngay doon.
Ah, du sa nijaay ñëw na.
Waaye Waaw.
Ah, lii andi sa nijaay moo lay andi ak ñeneen ak ñeneen. Yow xaaral rek nga toog di way jaam sangam. Jaam sangam ngay way. Entre parenthèse nag, ma wax loo xam ne série bi moo ko andi.
Oui.
Ndax man dama am goro géwël. Taawu Mbay Jeey Fay sëy sama kër. Muy Caane Fay.
Ndeysaan.
Muy xale boo xam ne nag macha Allah, li ma ko ne dafa jiitu sama kër, jiitu sama xol. Am na fa première njëkke. Am na fa doom ba ñu defal ko njaag nangul ci sama kër. Am na fa turandoo mu ngay daagu ca États-Unis. Yàqaluma dara dara dara. Macha Allah, maa ngeek ay goro. Maa ngeek ay goro, duñu benn, duñu ñaar, duñu ñett, mais ñëpp ci ginnaawam la ñu topp.
Ndeysaan.
Ñàkkul jom, néewul gàcce. Fulla ak fayda lay doxe. Ngéwal yi ñuy wax amul, man doxu dunduma loolu. Lu baax sama kër moo ko defar. Luy jubal sama kër moo koy defar. Yàlla daf maa dénk ñaar ñoo xam ne nekkuñu fi ci jigéen, ñu nga Amérique. Mais Caane moo leen fi nekkal. Dana wax ak samay doom loo xam ne man duma ko yëg. Dana defanteeg samay doom loo xam ne man duma ko yëg. Samay goro yi ci ñoom kër ga ak ñi fa nekkul ñëpp ci ginnaawam la ñu topp. Mag dafa jiitu rakk topp ci. Il fallait ma wax lii ndax kii dafa tudd Mbaye Dieye rek moo wax, te plateau bu ma toog nag dama koy wax, te dama ñame fi ma jëm nag, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mooy BRT.
Mooy BRT, waaw.
Waaw.
Ñëw ci affaire waaso yi.
Waaw.
Li ma ci wax sax bariwul parce que li ma war a wax suñu ndaanaan nekk ci plateau bi wax nañ ko.
Dëgg la.
Waaye dama ne affaire waaso yi mu ngi mel ni diggante ndey ak baay. Seen njaboot yi ñu jur ci seen biir biir yi ñu judd ñoom ñëpp, bu ñu màggee ku nekk da ngay ut foo dem. Bokk biir la rek, néeg bu ñuy fanaan suñu xëyee ku ne dem. Mais bu ngoonee tamit dañuy bokk dajewaat ñëw. Kon ñun ñëpp ci Yàlla lañ soqee ko. Yonent bi mooy suñu sang sallallahu alayhi wa sallam. Te ñun ñëpp dañuy wax ashhadu laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon kenn gënul kenn.
Jërëjëf.
Fii sa nawle bala ngaa taxaw naan maa ko gën, da ngay bàyyi ba nga taxaw suñu kanamu suñu borom mu sa séddale leen yéen ñaar ne yow yaa gën kii wala kii moo gën kii, nga doog a appliquer loolu. Mais fii kenn gënul kenn. Boo moytul sax ki nga naan ki nga yaakaar ne yaa ko gën xeet, boo moytul moo la gën, parce que moo la gën a mandu ci lépp, ci mandu la rek. Comme nag waaso amul fenn fenn, ragal naa ne xale yii di ñëw danañ ko dindi ba mu soko soko yi ci biir kër yi, dinañ ko dindi ba mu set wecc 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 wecc, na seen xol sedd.
Merci beaucoup yaa booy, kontaan nañu. Mère Fatim. Donc instant yi ñun ñi ngi xaar mariage u Alkaali ak Nogaye. Bi ko instant yi ci loolu nga teg tànk pour bëgg a bégal sa nijaay.
Waaw. Waaw, te Nogay bu ñëwee incha Allah naa ko téye.
Di nga ko téye?
Waaw.
Doo am na moom benn problème yow tam?
Non, du ma am moom problème. Non, dama koy téye. Non, dama koy téye. Nogay bu ñëwee naa ko téye ndax dama bëgg nag sama nijaay nag ah gën a jubóog man.
Waaw, instant
Bëgg tamit umpaañ baal ma, daba ci am tamit jéggal ma, ginnaaw nee nañ maa sikk, ma bëgg ñëpp a jéggal ma, ñu nekk ci jàmm rek.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Ah, merci beaucoup.
Dina ñaanal aussi sa jëkkër baal la parce que instant yi joxu la bopp de.
Waaw.
Joxu la bopp.
Mais dafa mel ni mu ngi wàcc ndànk-ndànk.
Ami Mbaye daal dafa mel ni instant yi moo fi teg tànk.
Kon
Ami moo fi teg tànk. Ami noo ko tuddee sax yow? Nu mu tudd kii?
Laminou.
Laminou.
Mon cadeau d'Allah. Yamal Chou.
Merci beaucoup.
Papa, xam nga man bëgguma yi.
Ah.
Naa reete. Ay gërëmaale nag sama papa bu baax a baax a baax. Dama ko bëgg comme si que moom moo ma jur, te moom tam dafa ma bëgg comme si que moom moo ma jur. Dañuy jouer nii rek, mais du jeu rek moo ñu boole. Daf may woo di ma nemmeeku. Keroog damaa toog rek mu woo ma ne ma am na benn oto bu ma la yónnee, ma wàcc mu jël teraanga bu bari jox ma ko, te loolu yombul. Ku baax a ngi kii, sénégalais yi mënuñu ko xam, kii wàlliw la. Su ma rombee nit di ma laaj ku ci nekk sa comportement, bu ñëwee ba wax ma sama papa, dama naan leen kooku moom kenn mënu wax ay waxam parce que du nit daal, macha Allah, nit ku baax a baax a baax la, jullit. Maanaam nit kenn du ko xam tant que jege woo ko, mais ku baax a ngi nii, ku am yërmande, ku am dignité ak personnalité, ku maanu, ku am sutura, ku am yar, mag bu yaru la. Waa Thiès ñëpp kontaan nañ ci moom. Man mooy sama baayale, baayale pour tey et baayale pour toujours. Sama papa la te loolu du deñ. Maa ngi gërëm tam sama yaay, di gërëm maam bu jigéen, di gërëm Ami Mbay, di gërëm ñëpp, Chacha, Amina, ñëpp daal, ñëpp.
Maa ngi gërëm Basine Nettali.
Merci beaucoup. Kontaan nañu bu baax a baax. Jërëjëf Père Mbaye Ngoné. Ci yow la ñuy terminer, mais en attendant on va féliciter tous ces jeunes qui sont derrière, pas ñii, mais ces jeunes qui sont ci li nga xam ne mooy série wu Bété Bété, te franchement ñi ngi def seen wàll comme il le faut, parce que ni ñuy sentir que li ñuy def dañ koo bëgg. C'est le cas de Paco, de Sacha, de Bassine, de Ami Mbaye, pour ne citer que cela. Ñoom ñëpp ils font leur boulot comme il le faut. Ami, c'est une personne bu nga xam ne soo koy seetaan da lay dajji.
Dafa neex naturellement.
Séquence yi da lay rey.
Moom Bassine
Xool na xool na xool na jëkkër ji ba mu neex ko, mu ne ko dafa mel na nga wat ba nga watee rasta yi sa xel mi daa dem ak moom. Ami lu ko neex lay wax, nit ñi di xalaat lu ne, Ami di xalaat xaalis bi. Et c'est le cas de Bassine, c'est le cas de borom kii bi verrouillage, moom kooku moom ay problème am nañ ci ñëwaat. Waa ñoom ñëpp, Sow, Safietou, tout le monde en tout cas, merci et bravo, parce que vous nous faites voyager tranquillement. Ñun ñu toog fii ci plateau bi ñëpp dañ leen di seetaan te dañuy kontaan ci qualité bi ñu am en tant que acteur, dañuy kontaan aussi ci qualité d'image, qualité son bi ñuy am pour Evenprod, te dinaa ci ñëw léegi ci fin bi. Mais Père Mbaye Ngoné, li nga déglu fii yëpp, lan nga ci jàngat?
Li ma ci jàngat, Sophie, dafa bare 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 bari. Jàngat naa ci am yàq mu bare bari, jàngat naa ci maanaam diggante bu tas, jàngat naa ci nit def ci loo xam ne ñoom ñoo ko teg, ñoo ko yóbbee ba tax ñu def ko. Ndax jigéen suñ demee ba yàq digganteem ak góor ga mu bëgg ba tax koo dem yoonam, leneen lu mu def feneen, yow mi nga xam ne yow yaay source bi, yaa tax mu yàqu, yow moom na nga xam ne responsabilité gàtt nga ko. Waaw, ndax xam nga ne moos ngune si bi ndaw si ne tël, mu ne ko kaay toog sama wet, te fekk mi ngi sekki, mu ñëw toog ci wetam. Gune gii mandu gu mandu ak bëgg gu mu bëgg way juram, xam ne kii mooy bàjjenam, ndax bàjjen mooy bàyyi, mu ëlbatiku sans complexe toog ci wetu bàjjenam, lu ndeyam wax mu ëlbatiku teggi daal di ànd ak baayam, ndax bàjjenay bàyyi.
Yaa ji du ñeexu ñebe.
Ndaa ji ëlbatiku dem, moom it mu leer na ci biir ku bëgg alal la.
Kan moo bëgg
Jur sa doom, mu yëkkati ab cër daal di koy sédde ab jigéenam, nga jël xaalis ba encaissé ko ba pare, cër ba mu séddee ab jigéenam nga ëlbati ko nangu ko daal di koy séddee keneen. Am demewul noonu.
Da ko Delloo 30 000, papa.
Da delloo ko, toroxal leen.
Da
Waaw, jël cër ba séddee ko keneen.
Waaw.
Kooku soo xoolee kon xeebeel dugg na fa.
Voilà, foofu baax na.
Man xeebeel laa nangu. Waaw, naw leen, nawlaw leen. Nu ëlbët ku ne dem, mu am ci waaso bu nekk, ndax tey waaso bu nekk ngi taabal ji. Ba nu duggee Kajoor, ku ne xam ne diggante Kajoor ak Bawol laa dëkk. Ku ne xam ne Sofia Diatta mi ngi dëkk Mlomp. Ku ne xam na ne fàkki te di Ndakaaru yaa ngi ni, waaw, Mlomp.
Casamance la nekk.
Casamance, Mlomp.
Waaw.
Waaw, Mlomp la dëkk. Ku sant Diatta Mlomp ngay jógee.
Papa Waly Aïcha.
Ku sant Jeeju, ku nekk koo xam ne ñoom ñëpp ñuy jóge ci Casamance bi. Waaw, soo santee kii Bodian, yaa ngi jóge diggante Suel ak Jagun ak Balingoor.
Te joolaa ngi sëy ak ñëpp fi mu nekk nii.
Te ñëpp ngi sëy ak ñëpp. Soo demee joolaa yaa ngi sëy ak séeréer si. Te duñ leen laal.
Dëgg la.
Ñoo bët nga dugg ci lébu yi, ku ne xam ne ne lébu muy fàkk te di Ndakaarook ñi nekk Yoof ak ñëpp, reen baa nga mbijjëm.
Dëgg la, papa.
Jóge mbijjëm, mbijjëm boobu ca wet nga am na ca déem, nga jóge ca déem daal di dox, daal di ñëw, daal di wàcc ñëw ay kunuun ak goroom, ba keroog ngay dem ak déen, ñu ne déeni Biram Ndaw, ñu ne déeni Malick Gueye.
Bu ñu la bàyyee tour du Sénégal ngay def, te dañoo bëgg a ñibbi, dañoo
Ñeel bët ku ne tubaab jalaaw.
Sonn.
Soo demee sëti Mali béer ya ña nga ca Yoof, waaye tamit ña nga ca mbijjëm, sëti Mali béer, xaagaan yi, waneer yi ak xongu bopp yi, ak xongu bopp yi ak waaw, ñoom ñëpp ña nga fa. Waaw, ku ne xam ne sëti jaraaf ndaali koddu caw yi ñu ngi nii Yoof.
C'est que Mary moo la war a invité ci xew mi foofu la.
Ku ne xam na ne naam ndooy mi ngi fii, te naam ndooy ñoom ak samay maam lat sukaa bi ñoo àndoon. Ñun mënunoo bañ géwél, ndaxte soo dee xool ñi sant Caam doon ay géwél bokk ci dogo faali maawo joor Kumba Sàmba yaay jaloor, ñoo sama maam ñoo àndoon.
Waaw waaw.
Ku ne ba xam na ne surtout déemaloon sàmb yi mooy ñoom ki ne laam sama maam nanu àndaloon, ba sama maam yëlli manel tuddee na ci sax nit doom. Waaw, muy tonton Yuga, maam Yuga Misaan Sàmb nañ ko tuddee.
Ah, dimbale ma Ngeen tàccu.
Maam Yuga Misaan Sàmb nañ ko tuddee.
Merci père, jërëjëf, jërëjëf père.
Ku nekk xam ne soo demee ci biir armée Soo demee fii.
Père tàng na. Père wi ma.
Ñu ne naam Silla ñoom ñooy cëriñ nga. Ñu ne Mata Silla Xari Jóob. Ngoone Mbeng yaay jal.
Faal.
Waaw, ne Xari Jóob moom ak jal ñoom ñoo bokk jenn ndey ak benn baay.
Waaw.
Masamba kooku moom moo leen jur. Ñu albatiku daal di ñëw. Loolu doyul de. Dafa nekkoon ak géwélam ñu naan ko Mama Ndiaye Penda jooju.
Waaw, oui ma.
Ñoom ñoo bokk benn armeel buñ leen suul. Mooy maamu Laay Mbuub.
Dëgg la kay.
Mooy laayu mooy maamu Mbay Géey Petit laa.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ne seen ñoom ñooy bëggale li digg Ndakaaru ñooy jiin.
Père, c'est un historien.
Ku ne xam na ne rab bi mi ngi tudd Lëg Daawur. Déedéet, dëkk Daawur la tudd.
Paco.
Du la Daawur de.
Woo ma Paco, woo ma Paco, wallu ma waay.
Ay lébu nañu ñun ñu ngi.
Moo tax ku ci tàcc sa loxo du métti. Ku ci tàcc sa loxo du métti.
Ay lébu nañu. Ay lébu nañu.
Waa sama yaabooy.
Waaw.
Xam nga mënul ñàkk ñu am nun def. Ndax xam nga ni ma ne xam nga ni mënul ñàkk. Faaw ñu am nun def. Ndax yaakaar naa ne ambiance ak lu neex te nooy.
Yéen a ko moom.
Yaakaar naa ni géwél ko moom.
Léegi.
Tee ko poñe ko.
Waaw.
Kon moo tax ku ci tàccu sa loxo du métti. Ku ci tàccu sa loxo du métti. Gumba kuusa gumba jàpp gumba kuusa gumba. May. Décoration.
Léegi soo leen fii.
Laaj leen ma nu ma ko tuddee. Man gerte laa ko tuddee. Ndax gerte am na njariñ. Kemb gi ma ji buse bi ma togg diw gi ma segal. Wuy lakk tege dege nugar mu raake mo ño ma jox ko moo tama kon nag am na njariñ. Yaa booy. Mama bokkul ak ñoom. Nuroowul ak ñoom. Nooya nooy. Yaay xoolal nee na leen suur ker du ko teree feeñ.
Merci beaucoup. Merci à tout le monde. Merci. Kontaan nañu.
Léegi dafa am koo xam dafa toog.
Waaw.
Te dafa bokk ci aw xeet.
Waaw, lawbe yi.
Waaye dafa am dignité bu spécial boo xamante ni moom maa koy taasul.
Waaw, taasul ko.
Hey, ku si bëgg a lawbe yi tàccul sa loxo. Alima yow lay wayal. Jàppax gungo kuusum gunge ko moo gunge ko doxal doxal gunge ko moo gunge ko doxal wuran xul gondo ko daa gungo kuusum wuranga jàmbax gegen taasu mbax inde ba taasan. Alima damay àggale de pare guma de yow faa ma wax ci yow. Dama ni déggen yow li tubaab naan la civilisation augmente la valeur de l'homme waaye celle de la femme. Quel que soit alpha dans la mesure où nga yaakaar ni fa la yemul la, le respect est réciproque. Yow xam nga ni koo reetaan mu at mu Nay firdawsi.
Dëgg la. Waaw.
Xam nga nu ma lay taasul. Dama naan la xolal loo fekkee faj ko xawma loo wuute màllu la waxu ko seqal teraanga xam na sa ngor yaa yewen gore nee naa la suukar du ko teree feeñ ndax suuf lu mër la.
Paco, tu m'épuises.
Xoolal su wax leen ay lawbe lañu, ay lawbe lañu, ay lawbe lañu, ay lawbe lañu,
ay ñeeño lañu.
Léegi nag dafa am loo xamante ni tàmm naa ko.
Waaw.
Basine.
Eh oui ma Paco, Paco.
Yaay.
Paco, xaaral, xaaral Paco. Waaw, oui ma, oui ma, oui ma.
Basine.
Xaaral, xaaral. Eh Paco, Paco, eh. Eh xaaral, xaaral. Paco, bëggëj na fuur bu mu am fii de. Ci bëggëj dañoo sonn ci bëggëj na fuur.
Man xam nga dama bëgg ndey wala lu def neex la.
Las rek la am bëggëj na fuur, bëggëj na fuur.
Demande nationale.
Waaw, Papa Seck. Kenn du yow, borom yaay ju baax. C'est le ngéwél ki sa paas. Ami Mbaye sama doom yaay. Dama ni bëjëk na fuur. Even Pro def na la mu daan def bisaab mari. Eh tàccu leen lii. Fekke leen lii. Lii ku mu dawul yaramam saf yaram du daw. Bisaab mari. Even Pro def na la mu daan.
Kon xoolal yow Basine.
Merci beaucoup.
Yow Basine.
Jërëjëf.
Yow baasi, yow baasi, yow baasi.
Eh, oui ma yaay, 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 toogal, yaay, toogal, yaay, toogal ma wax la. Paco, waaw.
Yàlla jàmm yàgg.
Amiin.
Lii wane na ni c'est la famille. Parce que yaakaar naa ni projet bi du ci sama gis-gis.
Ah.
Du écriture bi na nangu naa kawe na trop. Mais yaakaar naa ni kenn ku ci ne wala ñoom ñi mu xamante ni ñoo ko bind sax bind na lu ko gën a kawe. Mais sunu borom mooy xool lu ko neex rek mu def ko ni ko neex.
Tout à fait.
Te yaakaar naa ni dañ ni bu ñu booloo rek te lépp di dëgg te lu ne di jóge ci xol sunu borom pour mu teg ci loxo day yomb. Te fii yaakaar naa ni ñëpp bëggante, amul kenn kuy xool sa morom di am lu lay naqari. Man boog li may yëg ku ma ci gis ku ne sama xol day neex. Ñii bu ma leen gisee de damay bëgg. Sama yaay ji cofeel bi mu am ci man, man damay sax tiit. Te xam naa ni keneen ku ci ne famille bi nga féetee noonu nga koy dundee, te bu nu dajee noonu lañ koy joxantee. Kon yàlla nu yàlla sàmm, yàlla aar ñu, ñu gën a doxal ba yeneen ak yeneen nag ñëw. Mais Moussa Sow, sa costume neex na ma de. Ne ko sa costume bi nga sol sax daf maa neex, du yëpp du fuuri, kenn du ko ñaambal garanté la. Ah eh, Amina ngi, Amina ngi, moo ami koo bëgg.
Merci beaucoup. Merci, merci, merci. Kontaan nañu bu baax a baax. Et ci plateau bi on a senti li nga xam ne mooy symbiose bi ak ni ngeen bëggante entre yéen, et ça c'est très très fort. Et loolu mooy tax série bi di gën a neex, di gën a neex sénégalais, parce que lu jógee ci xol rek day dem ci xol directement. Merci à tout le personnel technique de Even Prod Sénégal. Ñi fi nekk ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Waa yaay, mënuma laa bañal dara. Waa.
Moo ma waroon soloon tey.
Waaw.
Mu jox ma FKG bu rafet, ma waroon ko sol mais parewul.
Dëgg la, mais dara, loolu du dara.
Ah ouais.
Donc kontaan nañu. On se donne rendez-vous très bientôt. D'ici là, on vous souhaite de passer une très très bonne année ak une très bonne fête de fin d'année aussi. Yi leen koy ñaanal yéen yëpp, 2026 yàlla na gën a neex 2025. Bété Bété aussi yàlla na nekk, yàlla na gën a nekk au top ci yeneen série yi. Xaalisoo neexoon na mais amul woon ambiance. Amul woon ambiance. Eh, émission bi amul woon ambiance. Paco nekk fi woon, amul woon ambiance. Fi lañ nekkoon di werante, di wax ay affaire. Franchement, bii moo dàq, bii moo dàq, bii moo dàq. Mais oui ma, mais bii di ñëw.
Grand théâtre.
Mais
Bété Bété au Grand Théâtre.
Allez, ciao, ciao. Merci beaucoup. Au revoir. On se retrouve très bientôt.
Suñ ma ko waxoon ba ñuy tàmbale duñu tollu fii. Bété bété nga wala géewal, est-ce que tëgg nga wala géer nga? Bété bété nga wala géewal, est-ce que tëgg nga?